Au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV ci seen plateau édition spéciale. Tey nag ñu am mbégte toog fii ak suñuy ñaari chroniqueur. Ki ci jiitu nag di Adama Fall, chroniqueur, mu wax ci feggo ak ki nga xamante ni moom moo di Mario mi Saa Wolof. Ñoom ñaar ñëpp ñu dalal leen tey ci plateau bi ngir am jàngat bu yaatu ci li nga xamante ni moo gën a fës ci actualité bi. Dina ci bokk ci ay ponk yi nga xamante ni dinañ ko waxtaanee, wàllu Ousmane Sonko ak it audience bi nga xamante ni fixé nañ ko niki le 12, mu ñeel li nga xamante ni moo di radiation, accusation yi nga xamante ni fan yëpp ñu koy dégg ñu teg ko ci kaw deram. Lan moo ci gis-gis suñuy ñaari chroniqueur ak it ñu dëgmal présidentielle yu 2024, càmbar bi ñu war a am ci wàllu wu ni mel lépp tey dinañ ko waxtaanee ci suñu plateau. Mais laataa ñuy gën a sore ci waxtaan bi, dañuy bàyyi suñu ñaari chroniqueur, ku ci nekk daal di nuyoo ak yéen ñi nga xamante ni yéen ñu safoo. Ñu njëkkee ko ak ki nga xamante ni moom moo di Grand Adama Fall. Maa ngi amati mbégte jënawaat ak yow, di la nuyu te di la bàyyi nga nuyoo.
Soxna, c'est un plaisir jàkkaarloo, soxna Penda. C'est un plaisir jàkkaarloog yow. Comme ni ma sàmm di def ci sa kër gi nga xam ni ca laa bokk depuis Ouest Foire ba fii. Am plaisir jàkkaarloog sama xarit, sama waay, sama lépp. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo safoo di seetaan Sénégal 7 ci plateforme yi nga xam ni moom la ñu am. Di kontaan di feggoog saa réew mi, saa wolof. Di la wax comme d'habitude, greffage bi rafet na, verte bi rafet na, baaji ba seen kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan, grand Adama Fall. Saa Wolof, maa ngi amati mbégte jëna waat ak yow, yow it di la nuyu te di la bàyyi nga nuyoo.
Maa ngi lay fay tey fay nuyoo sëñ Adama. Di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan. Di ñaan Yàlla mu yaatal suñuy dënn, leeral suñuy làmmiñ ba lis ci wax ñu mën cee jëlee njariñ. Bismillah.
Alors grand Adama Fall, ban gis-gis bu njëkk nga am ci niki fan yi ñu nekk nii yëpp ak it li nga xamante ni actualité bi tourné na autour de Ousmane Sonko, sachant même qu'il est en prison?
Waaw, xam nga Ousmane Sonko dafa nekk un acteur politique bu important dans la classe politique sénégalaise. Malgré sa situation carcérale, dafa am ñoo xamante ni pour ñu mën a exister sur le plan communicationnel et autres, il faut que ñu koy tudd. Te da ngay fàtt, bul fàtte ne dafa am ay dossiers yu fi jaar yoo xamante ni daf ko concerné, muy li nga xam ni moom moo war a ñëw le 12, muy sa situation parti politique bi nga xam ni demoon na ci ak le dépôt des candidatures. Donc muy situation de communication yoo xamante ni ça tourne autour de sa personne, mooy candidature ba. Candidature bi mu am mandataire boo xamante ni sur le plan de la communication il est très bon, ak les dossiers yi nga xam ni dañ ko jugé woon, ses avocats qui font une communication très bonne sur cette affaire, parce que acteur politique, même su nekkee yow waxuloo, il faut nga continuer di la ñu continuer di la tudd dans le champ politique pour nga mën a continuer d'exister, et ils l'ont très bien réussi.
Comme pour dire quoi? Comme pour dire que ni stratégie bi ñu teg.
La stratégie est très bonne.
Oui, autour de la communication.
et excellente Autour de la communication.
Par rapport ak à Ayib Daffé, taxawaay bi mu amee.
Ayib Daffé, Taxawaay bi mu am, il a bien réussi sa communication, parce que saa yu posé acte coup de com bu fort, da ngay gis ñëpp jóg ci, presse bi en parle, ñëpp jóg ci di ci wax. Donc loolu dafa baax.
Parce que da nga jàpp ni coup de com kese la.
Mais bien sûr, c'est des coups de communication, te dafa baax ci acteur politique, dafa baax parce que acteur politique moom suñu la tudd tur rek di bokkatoo, il faut ñuy continuer di la tudd. Et on a vu depuis très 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 longtemps, on ne parle que de lui. Tu as vu l'affaire de Cheikh Yérim, des financements de son parti. Donc on ne parle que de lui.
Mais pourquoi nga wax ko jàppee uniquement stratégie de communication, sachant que ni ñoom depuis lors ñoom ñi ngi xeex pour li nga xamante ni moo ñeel candidature seen client, ñu jàpp ne injustice lay
Waaw, moom laa la wax nag. Stratégie bi mooy Stratégie bi mooy bañ ñu fàtte ko, parce que mënoon nañ ci def procès, nit ñi bañ ci wax, parce que tous les jours que Dieu fait, ñu ngi juger ay nit au niveau du tribunal, mais dégguñu kenn du ci wax. Mais fi mu ne nii, Ousmane Sonko ay biram, les Sénégalais en parlent tous les jours, parce que les acteurs politiques qui sont dans ce parti-là, wala son mandataire, wala ses avocats, chaque jour ñu ngi communiquer sur cette question-là. Donc fala budde Ousmane Sonko ne va pas disparaître dans le champ médiatique. Donc kenn du ko fàtte, parce que ñi ngi def le travail de communication nationale, kenn communication normale, kenn du ko bañal nag acteur politique. Loolu il faut ñu nangu ni l'acteur politique, il faut mu mettre en place une stratégie pour pouvoir exister. Ca beneen wàll ba, Mooy ña nga xam ni ñoo toogaat ci beneen wàll gi pour war ko tontu, dañu war a fàtte Ousmane Sonko, dem ci seen mbirum candidature wala seen mbirum liggéey. Suñ ko deful rek, y aura des problèmes dans la démarche.
Parce que s'ils parviennent quand même à se maintenir comme ça ci li nga xamante ni moo di ci langum politique bi, alors que leur leader est en prison, alors que loolu ça prouve qu'ils sont très forts.
Mais non, attends, attends.
En communication et en stratégie politique.
Nee naa la Ousmane Sonko kenn mënu ko génne ci langue politique bu Sénégal. Mais ay naataangoom ñi mu àndal, ma jàng wolof comme ni ko saa wolof di waxee, ñi mu àndal feront tout pour ñu bañ ko fàtte. Ils feront tout pour ñu bañ a fàtte nit ki nga xam ni mooy le leader de leur parti, parce que il faut que Ousmane Sonko reste dans la conscience collective. Mais suñ ko defuloon, mais nit ñi dañ koy fàtte, n'est-ce pas? Mais heureusement, dans leur stratégie, ils posent des actes yi ngay permettre ñoom ñu mën a exister sur le plan politique, te kenn du leen ko bañal nag.
D'accord.
Kenn waru leen ko bañal.
D'accord, tegal foofu sa baaraam, Saa Wolof.
Waaw.
Tey jii Ousmane Sonko mu ngi ci kaso bi, te pourtant terewul yeneen naataangoom yi nga xamante ni ñoom la bokkal langue bi, ñoom ñëpp ñu war a jongante ci présidentielle bu 2024. Candidat bi nga xamante ni tey jii on peut dire que ni mu ngi ci ay jafe-jafe ci wàllub yoon, sa candidature peut-être ba tey incertaine, et pourtant ba tey Ousmane Sonko est au cœur de l'actualité.
Waaw, damay dellu ci li jaaxal nit ñëpp. Secret bi lenn man laa xam ne moom la, mooy yéene ji rafet ji lay taay duggam ci politique, maanaam defar politique comme li tax ñuy wax politique, l'art de bien gérer l'affaire de la cité. Du noonu ngeen koy wax yéen jàngkat tubaab yi?
Oui.
Mu ànd ci ak nit mënoo ne Ousmane Sonko bu doon ñett la ñi sos parti bi bokk ci, ay nit a ko doyloo, wóolu ko, ne ko kaay, mu porté ko. Yéene ji mu wax en tant que nit ne moom dafa ñëw pour jaamu Yàlla ci politique bi muy def. Dañ ne boo ragalee Yàlla, ñi ci des ñëpp leneen lu dul loolu dalay ragal. Loolu moo ko indil ba jox ko mu teel a am benn egsi bu mu egsi ci ko xolu sénégalais yi. Moom sax da ngay ci waxam laay déglu, ah, parce que man nit ki su ma lay déglu, dama lay déglu ci moment yi ngay wute dara ak moment yi nga xam ne dañ la invité ci yeneen ni ngay exprimer woo. Man Saa Wolof mooy tax ma mën a topp nit ki wala ma kii ko. Man du ma xaar ci homme, amul kenn ku lay taxawal naan la damaa bon wala wax la li ayib ci moom. Mais nit ki boo ko toppee mu dem ci yeneeni warab, maanaam tey dem fa te màggal yëkkati ko, wala dem fenn te jaale yëkkati ko, wala dem fenn te waxtaan en tant que waxtaan rek kii. Te man yooyu bokk bari na ci yu ma teewlu ci Ousmane Sonko. Ci laa xam ne ki moom sax day dem ba naan am na ñu koy wax sax naan ko dafa mel ni moom wutul nguur. Nga dem ba muy wax ne mbir mi du man, dama koy méngalee John Lawrence bi faatu bu yàggul, njiitu réew Gana woon, ni mu seqeek waa Gana, dem na bu ma kenn sax tuddee mbedd. Tey moom nekk na, ñëw na ci dëkk, gis ne doxul, mu coup d'état di lu ñu doo lu ñuy ñaawlu pour dëkk bi tege ci yoon, keneen falu. Bi kooku falee di doxal, doxalul yoon, mu dàbbaliwaat coup d'état waat, jël réew mi di ko doxal. Élection jot, mu bokk ci nit ñi fal ko, mu def ñaari mandat bàyyi ba nëgën yi ba bi muy faatu, ku jiite Gana moo la ëpp baat Gana. Loolu nag yéene ju rafet moo la koy may. Bu nit ñi gis rek jamono bi nii nit ñi gone yi naan ay sëñ bi rek wala mu sell mi rek wala loo ñu digal nga yaakaar. Mbooloo mu nekk dafa am lu ñu lay toppee. Li ñu koy toppee nag muy mbooloo, parce que bu fekkoon ne ku tekkiwul dara la, lu mu def du jaral sax gars yi di ko gàllankoor, du jaral sax gars yi di salir seen ay loxo. Te am na lu mu waxoon Macky Sall: man nga maa rey waaye say loxo dana taq répp ak deret. Loolu waxin la quoi, man nga maa def nangam waaye nangam ak nangam.
Mais ku mel ni Adama Fall, ni mu ko jàngatee léegi, dafa jàpp ni rek lépp rek coup de com la, maanaam ñoom lépp rek dañ ko accès ci li nga xamante ni moo di seen communication. Maanaam tey ji stratégie de communication bi ñu teg moo waral depuis lors on ne fait que parler de Sonko, sachant même que ni mu ngi ci kaso bi.
C'est-à-dire toog lu ñu koy doyee ci parti Pastef du communication. Mais bu demee ba communication bi baaxul, bu boobaa ko koy amputé du Sadikh Top. Kii ngi nii lu mu la mujj tëjale ne la maanaam ñi nga xam ne ñooy ay adversaire am ñoo ko bañ te ñoo ko warta topp ñoom liñ fi ñu nekk, topp ñoom seen candidat def ko nanga comme ñooñu ñoom ñoo échec, waa Pastef ñoo réussir. Loolu rek lay wane. Loolu nag li tax waa Pastef di réussir mooy parti la bokk, man bokk li ma, parce que amoon na coalition bu ma bokk woon muy ñun ñëpp, ñoom ñu waroon a liggéey ak Pastef. Ousmane sax recommandé leen pour ñoom ñu rencontrer ñu.
Maa ngi fàttaliku bi may dajeek sa Ayib Daffé ak Biram, mu ne waaw kay Biram, ñii laal doon wax, ñoom lañ war a gisanteel. Ñoom dañ doon ami dut ndax war nañoo wóolu wala wóoluñu. Biram ne ko kii fu ma ko fekk ñeme naa fa, le fait que Saa Wolof mi ngi ci rek ñeme naa fa. Loolu jural ma biñ demee ba ki jiite woon suñu kii boobu lal ay wor naan dootuma waxateeg Abass Fall parce que nangam nangam, man Birame Souleye laay wax wala nangam. Dama ci seetlu ne man bi ma ciy dox pour médiation am entre ñun ak ñële, parce que ñun ki ñuy jiite moo ayib, moo wor, moo ayibal laay wax, pas ci turu ayib kii, il s'appelle Diop Carter. Ñun ñu poussé ko ne ko yow mënatoo bokk ci liy doxal. Ñu def benn comité exécutif boo xam ne ñoo war a dox ak waa PASTEF pour ñu réconcilier wu ak ñoom, parce que ki ñu jiite moo ñu yàqal. Mais biñ koy def ci laa xam ne ñii ñu suude lañ. Mu di ma saamandaay maam di ma niru ci li ma jàng ci histoire, rawatina histoire islamique, taarix islam. Ñu ne saxaaba yi mas nañu toog bokk benn ndab, benn dogu ndawal rek ne ci, mais kenn bëgg ko lekk bàyyi ko sa morom. Ku lekk ba daj ko da nga koy puus sa morom. Noonu la ñu lekk ci cere ji. Bu doon cere ba cere ji jeex ci suba gi la yonent bi doo ko gis wala ñi leen ko joxoon, doo gis ne ndog wi kenn lekk ko. Man loolu dama ko gis ci Pastef, maanaam solidarité bi nga xam ne moo nekk, kenn ku nekk sa bopp, sa morom gënal la sa bopp.
Te gisoo ko ci yeneen parti?
Déedéet, non, man gisuma ko ci yeneen parti parce que man PDS laa jógee, fa laa démissionné, bëggatuma am milité ci parti.
Kon daal da nga jàpp ne loolu mooy seen fort.
Moom mooy seen fort, mooy li nga xam ne mooy seen unité boobu. Xoolal Ousmane Sonko mi ngi ci biir kaso bi, entre les quatre murs, joxoñ nit ñëpp ñi ci bit ñi nga xamee noonu ay candidat lañ, moom ñoom ñoo àndandoo def déclaration ñu ne diw la. Ñeneen ñi ci base bi tamit daal di topp ne diw la, muy Bassirou Diomaye. Macky Sall nekk ci kaw, yor lenge yi, yor décret yi, yor lépp, joxoñ nit, gaa yi tasaaroo. Loolu y a pas de photo, da ngay gis ne ñi yàlla moom.
Gars yi tasaaroo, ñu ci bokk, ñu ci mel ñoom Adama Fall.
Waaw, bien sûr, ak noo ko mën a wax rek, gars yi tasaaroo. Loo ko mën a wax mooy bu fekkee ne mbir ku nekk sa intérêt moo la fa indi, jiitaloo intérêt général. Bu fekkee da ngaa ñëw pour defar réew mi, booy defar réew mi du am pëcc xoo. Même nit, man dama mos a gis benn waay boo xam ne Pastef la bokk, ne yàggul noonu, ku ci am taxawaay nag, ñu ñëw doon daje Kër Massar, mais pour mu dugg di buuxante boobu, man Cheikh Bara Ndiaye laa àndal, mais kooku ci ñun la bokk, ci ñun délégation bi la bokk, mais dafay buuxante pour wane lan moo tax gars yi boole wuñ ko nangam nangam. Mais dama ne ko grand, mu ne ma ne ko da nga war a sant yàlla soo ñëwee ci mbooloo moo xam ne da ngaa bëgg nit ñi, te nit ñi bare yow ba ñuy buuxante mënoo dugg. Mais bu fekkoon ne yow kenn newu fi, boo ñëwee da ngay dugg facilement. Est-ce que yow da ngaa bëgg am résultat wala da ngaa bëgg foo tollu ñu di la gis?
D'accord. D'accord. Alors Adama Fall, ci tënk ci li nga xamante ni moom Saa Wolof analysé na ko, jàpp na ni yëf yi, même bu dee stratégie de com certes, mais aussi dafa am lu nga xamante ni yeneen parti yi, rawatina Pastef, dañ ko am muy seen fort, mooy ko ñoom dañoo nekk benn, te benn boobu ñu nekk mënuñu ko gis yeneen parti yu mel ni comme Benno Bokk Yaakaar bi nga jógee.
Contexte yi bokkul, contexte yi bokkul, parce que Benno Bokk Yaakaar ak APR ba ñuy ut dañoo nekkoon benn. Xam nga parti bu nekk opposition di wut day nekk benn, parce que tasaaroo bi gisoon nañ ko ci Pastef ba ñuy demee jëli fiche parrainage, bëri woon nañ ay candidat, tasaaroo nañ, ku nekk ne candidat la, ku nekk jëli fiche parrainage, ñu dox ci mbedd mi, ay nit dajaloo ne nee nañ Ousmane Sonko nee na Bassirou Diomaye mooy seen candidat. Déedéet, ay nit dajaloo ne Ousmane Sonko nee na, waxuma Ousmane Sonko nee na, ay nit ñoo ne Ousmane Sonko nee na Bassirou Diomaye mooy seen candidat. Ba ñu waxee loolu, am na ay baat yu yëkkatiku ci biir parti bi, am na ñoo xamante ne ànduñu ci. Je peux nommer Maïmouna Bousso, d'accord ci.
Maïmouna Bousso bokkul Pastef.
Waa, ak nu mu mën demee rek.
De non, ci parti bi nga wax.
Bàyyi ma terminer.
Kon nangul ne da ngaa juum.
Waaw, comme puisque bokkul ci parti bi, j'accepte.
D'accord.
Du dëgg. Ñu dem ba ci biir, Dame Mbodj génn dem seetu Ousmane.
Bokkul ci parti bi.
Waaw, defal ndànk rek.
Waaw, non, nangul dee ci boole bokkul ci parti.
Damay wax li Dame Mbodj wax.
Waaw.
Bokkul ci parti bi, mais dem seetu Ousmane Sonko, ñëw ne Bassirou Diomaye du candidat Ousmane Sonko. Donc am na ñaari kàddu yu bokkul, mais parti buy ut pouvoir bokkul ak parti boo xamante ni dafa exercer ce pouvoir 10 ans, 12 ans, war a conserver le pouvoir, ambition yi day jóg. Donc ñaari contexte yi bokkul. Munoo jël Pastef nga lëkkale ko Benno Bokk Yaakaar, parce que Benno Bokk Yaakaar, c'est une grande coalition. Le Pastef, c'est un parti politique qui ont un leader. Tey su nekkoon APR.
Waaye parti politique bi dafa mel ni finalement moom mooy la grande coalition.
Oui. J'ai dit.
Parce que bu ñu demee ba ñoom sur le plan de la com, ñoom ñu jël le dessus.
Mais non, Dans le cadre de la coalition.
Loolu ça pose problème. Oui.
Benno Bokk Yaakaar mi ngi dund ba léegi, Yewwi Askan bi tas na. Parce que su ñuy wax coalition la ñuy wax rek quoi, parce que ñaari coalition la ñu mën a méngale. Au sein de l'Alliance pour la République, su nekkee dañuy wax Pastef ak Alliance pour la République, Ba ñuy ut pouvoir, y avait pas cette division. APR ba muy ut pouvoir, amuloon division. Donc même chose que Pastef, parce que suñu doon ut pouvoir, ñu ne diw la, ñun ñëppay ànd ak moom. Donc contexte yi bokkul, munoo comparer ñaari parti bi kii nga xam dafa nekk opposition di ut pouvoir. Mënuñu ut pouvoir dans la division, c'est pas possible.
Mamadou Ndoye fu mu bokkoon?
Non, mun c'est pas possible.
Non, Mamadou Ndoye fu mu bokkoon?
J'ai dit mbokk musul bokk APR.
Déedéet, non, Benno nga wax. Coalition nga wax ci coalition nga wax ne tas na.
Waaw, moom laa wax, dama ne. Sëñ bi, les grands ensembles de la waaw, defal ndànk, waaw, defal ndànk, defal ndànk, dama ne les grands ensembles de Benno Siggil, Benno Bokk Yaakaar, c'est le Benno Siggil Sénégal, Macky 2012 et le Benno ak Tanor.
Pastef moo tas wala coalition Yewwi moo tas?
Waaw wala déet? Ñooñu ñoo fi des ba tey. Bi Yewwi Askan bi tas na en plusieurs entités, ku nekk samp nga sa dënn di dem. Mais nee naa la, parti politique bu nekk opposition di wut pouvoir, su nekkee dañoo pëccëxoo, tasaaroo, suñu demee pouvoir dañuy tasaaroo, duñu wane loolu. Donc puisque amaguñu kuy ut kuy yoddu sa xët, bokkul ak la Benno Bokk Yaakaar.
Mais yéen ñi nekkoon benn, nekk benn say, dem ba jot pouvoir, dem ba ci biir nag.
Dañu exercer le pouvoir ba muy waaj a jeex, mandat président bi di waaj a jeex, d'autres ambitions peuvent naître ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar.
Mais ambition yooyu dafa impacté bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di coalition, parce que yéen da ngeen bëgg ba tey mooy maintenir seen position, da ngeen bëgg continuer ba tey di gouverner.
Bokkul. Du ma bañ, c'est différent.
Man maa ngi naan yéen sax te xaw ma sax fan nga bokk yow léegi ba tey.
Du ma xam nga yaa ngi toog di def, parce que il faut pas faire l'amalgame.
Yaa ngi waat, yaa ngi bennoo toujours, yaa ngi bennoo toujours wala?
Da nga normalement, waaw, normalement appartenance politique waru fi am, parce que dama war a nekk au juste milieu par rapport à
Parce que sànq ba tey maa ngi la naan yéen yéen te wóoruma ndax bennoo nga nekk toujours. D'accord, mais ñëpp dañ la yàgg xamee ci benn coalition, c'est important aussi.
waaw, moo tax ma ne la kanam gi moom soo ko xoolee jarul présenté, n'est-ce pas? Parce que dinañ xam ni nitu Macky Sall la, mais ci sama taxawaay warul nekk, dafa war a nekk en équidistance. Moo tax ma
Kon yaa ngi nekk nitu Macky Sall ba tey.
ba may dee nitu Macky Sall lay doon.
Et Mame Boye dans tout ça?
Cette affaire est derrière nous. Maintenant on revient sur cette, non, waaw, moo tax ma ne la on revient dans cette affaire là pour dire que situation bii bi am Benno Bokk Yaakaar bokkul ak ki nga xam ne dafa nekk opposition.
Non, pas encore. Après foog ñu ñëw ci. Après foog ñu ñëw ci. Oui.
Sooy comparer Benno Bokk Yaakaar, da nga koy comparer ak Yewwi Askan Wi, mais doo ko comparer ak parti politique. Benno Bokk Yaakaar, tasaaroo bi Yewwi Askan Bi tasaaroo, tasaaroo ko woon, parce que Benno Bokk Yaakaar ba ñuy nekk opposition tasaaroowuñu.
Ba ngeen nekk opposition àndu leen.
Ba ñuy nekk opposition, si ànd nañ, si ànd nañ, si ànd nañ, parce que Benno Bokk Yaakaar ñu ngi ko créé au deuxième tour, donc ànd nañ.
Déedéet, àndu leen. Ah déedéet, déedéet, boobu du opposition.
Non, bàyyi ma terminer.
Mais foo teg ni yow ba ñu nekk opposition ànduñu.
Non, deuxième tour lañ ànd.
Waaw, moo tax ma ne la dañ ko ànd au deuxième tour.
Te Tanor ak Moustapha Niasse bu ñu demee mënuñoo ànd. Parce que bu ñu àndoon ñoom ñaar, Macky Sall du gis biti.
Maintenant ñii, non, loolu yàlla rek ko xam.
Ah déet, non, yàlla ko xam, moo tax mu dogale ko ni mu koy dogale.
Mais
Mais xam nga man boo gisee ma lay rétablir parce que gis nga
ñoom, waa bàyyi ma terminer, bàyyi saa wolof.
Waaw, may ko mu relance, waaw, may ko mu relance tuuti rek.
yaa ay xale yoo xam ne ñi ngi jàng te yii war na bokk ci ëllëg lu ñuy teg.
Waaw.
Te bul xeeb suñu émission yi ñuy def ëllëg, mën naa nit jële ci référence ne Sénégal set lu fa daan jaar nangam nangam. Man fu ma toog bu nit ki waxee ci histoire loo xam ne du noonu, damay fexe nga ratifié waat ko. Parce que buñ jógee fii dañ fiy jógee rek wax nañ ko.
Lan nga ko rectifier nii?
Moom ni ma koy ratifié mooy ne ànduñu woon, parce que looloo waraloon Benno Siggil Sénégal ak Benno ak Tanor.
Benno Bokk Yaakaar deuxième tour la am.
Waaw, mais kon bu ne buñ nekkee ca opposition ba
Maintenant waa déglu rek,
D'accord, léegi maa ngi ñëw ci yow.
ba ñuy wut kay, bi ñu
déglu rek.
Oui.
yeggee deuxième tour kay booba.
Ba ñu non, defal ndànk, ba ñuy ut deuxième tour dañoo ànd, mais fii la Yewwi dafa tasaaroo, parce que dañoo bàyyi saa wolof tu ne saa wolof nañu ànd ak xel bu dal te déglu.
Mais Yewwi dafa amoon amul problème.
Après nga bind apporter des réponses ci li may wax.
Ah, loolu nga bëgg. Kon yow tamit waa léegi defal pareil comme man kon.
Waaw, moom laa bëgg. Waaw, moom laa bëgg.
Ah d'accord.
Dama ne Yewwi ba ñu àndee législative, ànd local, ba ñu demee présidentielle dañoo tasaaroo, n'est-ce pas? Te Bennoo ànd nañ ba tey. Donc Bennoo ak doo ko comparer ak un parti politique. Maintenant soo ñëwee ci biir APR, ba ñuy nekk opposition tasaaroowuñu, benn candidat la ñu amoon. Donc parce que largesse, sooy wut pouvoir bokkul ak ngay conserver pouvoir, parce que sooy conserver pouvoir, surtout que le candidat dem na ba jeexal, ay ambition mooy judd. Donc on ne peut pas comparer les deux partis, mënul leen comparer. Mais Benno Bokk Yaakaar dans leur démarche, te yaakaar naa ne kilifa Benno Bokk Yaakaar wax na ko, taxawaayam mooy comment faire pour que ñi nga xam ni ay candidats lañ à la candidature nekk Benno Bokk Yaakaar, naka la ñuy def bokk APR, naka la ñuy def ba ñibbisi ci biir famille bi, pour que famille bi suudewu, parce que politique du soustraction, addition la, du dëgg. Donc nañu taxawee loolu. Maintenant Pastef la fa xew ñoom la concerné, parce que man ñoom ñooy xool naka la ñuy def ba mun a conserver seen coalition, n'est-ce pas? Mais au début ils avaient quatre candidats. Maintenant est-ce que par rapport à Dame Mbodj bi bokkul ci parti ba la ma wax ca Ca ba mu génnee seet Ousmane Sonko, est-ce que réellement le candidat bi nga xam ni ñoom dañoo daje ne Ousmane Sonko nee na, est-ce que kooku mooy candidat Ousmane Sonko?
Saa Wolof, tontul ma, tontul ci laaj boobu.
Waaw, xam nga dafa am lu muy wax. Yewwi dañ ko sos ne dañuy ànd local ak législatif, suñu demee élection présidentielle, ku ne bàyyali sa baay.
Ku ne demal sa Oui.
Loolu moo nekk di xew.
Buñ demee ba deuxième tour ñu retrouvé wu.
Voilà, bu ñu demee ba deuxième tour ñu mën a retrouvé wu. Loolu mooy li amoon ak lu mënoon a am mooy dafa waroon a tas. Xam nga li bon mooy Yewwi yegg fu mu war a tase nga bëgg koo liggéey looyee liggéeyu ñu bennoo. Mais nag par contre après ni ñu toppee Ousmane Sonko di ko persécuter, loolu moo waral seen unité ci kii. Mais nag di waroon nañoo fekk ñu tasaaroon bu yàgg, parce que problème bi jamono bi ku bàyyi Ousmane Sonko day mel ni da nga war benn instant, parce que rawatina bu ñuy wax ñi ko fësal ginnaaw bi, bu ñuy wax ñi ci ëpp doole muy Ousmane Sonko, mais ba pare waa kër Khalifa nga ciy teg. Te waa kër Khalifa bi ñu xewlee nekk ci ay jafe-jafe, Ousmane Sonko daf ci joxe lépp lu mu am, nooyu ci ay grenade moom Malick Gakou, te mënoon nañu seetaan, seetaanuñu. Kon bu fekkee ne kooku dafa dem ba Ousmane Sonko wëlbati ku nekk ci jafe-jafe, nga gis ki mu gënoon a jàppale muy doo ki ko daan wooyee doomu ndey muy Barthélémy Dias. Tey Barthélémy Dias, saa yu Ousmane Sonko amee dossier bu tàng bu ñu rek ci ngay gis mu def génn di def diversion, maanaam nga gis ne nit Ah bien sûr, du loolu yëfi ñàkk jom la.
Parce que diversion ko jàppee.
Nit ki doo fekk ku nekk ci jafe-jafe, même bu boo amlante woon ak moom sax da nga war a noppi ba yooyu jeex. Mais dañuy gis, mais problème bi mooy pour man du jafe-jafe ci Ousmane Sonko, parce que ci politique.
Mais bu dee dafa alerté rek nag, parce que bu demee ba ni tey jii ku mel ni Amadou Ba bu nekkoon président mooy Sonko dina yàgg ci kaso bi, est-ce que dafa alerte, dafa joxe xalaat?
Waaw, mais loolu kay yaakaar naa lu mu ciy wax Ousmane Sonko gën a xam. Loolu lan la ciy jublu mooy pour ñun bu ñu jàllee ngeen jàppale ñu pour def le tout. Dafa weesu Ousmane Sonko mi ma gis tey. Bon, li gënoon a yanu maanaam mooy bu wàllu, maanaam bu taxawu demoon ba yéeg tey demoon deuxième tour, li gën a normal mooy Ousmane Sonko jàppale taxaw. Te jàpp naa ne bu demee woon noonu sax noonu lay demee. Mais diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, ah xaw ma de, pour mu rafetaat ñu melaat nañ meloon mënatul nekk, parce que bu amee ko war Barthélémy Dias moo war Ousmane Sonko. Te Sénégal yépp ñoo ci.
D'accord, mais li Adama Fall wax léegi ci Diomaye Faye, parce que moom li ko jaaxal ci tënk mooy ñu ngeen fësal ni ñoom ñu fësal ni Ousmane Bassirou Diomaye Faye lañ fi teg et que nit ñi mën nañ ko parrainer. Ñu jékk saar gis ñenn ñu bokk ci ñoom, ñu mel ni ñoom Dame Mbodj ak ñim lim. C'est vrai que li mu wax dëgg la, ñoom ñëpp génn ku ci nekk di justifier wala boog di leeral que ni Bassirou Diomaye Faye du ab plan B.
Waaw, ku mel ni man ak Dame Mbodj ak Maïmouna Bousso bokkuñu Pastef.
Waaw.
Man maa ci raw, bokkuma Pastef, damaa féetee ak ñoom. Na ma leen di jàppale man maa koy xool, su ma neexee jàppale leen, su ma neexee bañ leen a jàppale.
Mais comme ay alliés ngeen, seen kàddu day am, dafay am impact.
Waa non, même buñ waa non déedéet, non non déedéet déedéet, amuñ lu ñu teg, day am impact. Moo tax am na impact bi mu am. Kenn ku nekk man bu la neexee nga liiree xalaatu Dame Mbodj ni nga ko liiree, loolu mooy li am, dafa libre gis loolu. Man Saa Wolof gisuma loolu, dama gis ne li normal tey te ma yàgg ko wax, dañ ma ci fekk si. Man ba may wax ak opposition bi di leen wax, heureusement que sax ma tudde woon xalaat boobu, tudde ko plan de Saa Wolof pour l'opposition. Mujjuñ ko jëfee, mais xaw nañoo jëfee lu ñu mel, parce que man booba dama doon wax ak waa F24 opposition bi, ma ne leen opposition bi ñoo war a seeti Ousmane Sonko wax ak moom, parce que kenn ku nekk nag boo wéetee xam ku la man, xam kan mooy lan. Biñ ko fi defee ci jamono yi ñoom Dansokho ak Bathily ak Landing, ñu dem seeti Ablaye Wade Versailles. Am na sax ñu naan ñoo jëli Wade, loolu du dëgg. Wade buñ ko jëli woon mu ñëw, buñ ko jëliwul woon mu ñëw, mais dañoo dem ba xam ne boole seeni doole jiital Ablaye Wade mooy li gën, ñu dem dox fekki ko. Ablaye Wade jiite gagné, ñoom ñu jële fi li fi nekkoon. La même chose voudrait que tey opposition ñoo waroon a dox Ousmane Sonko, moom mu désigner kenn ci partem wala ku mu wóolu, kooku ñëw nekk candidat contre le système, l'anti-système contre le système. Bu boobaa mais candidat boobu ñuy dem par honneur ci la ñuy wax. Xam nga waa APR ñu ngi doon wax naan affaire code d'honneur wana loolu, mais kooku kàddoom képp lañ soxla woon. Man Saa Wolof boobu li ma gisoon mooy ku mel ni Guy Marius ñu joxoñ ko, mais candidat président de transition lañ ko soxlaa pour un an.
Non, mais c'est-à-dire fii li ñu nekk di wax mooy ci déggin naka la ñuy war a mën a comprendre ñu teg fi Diomaye, après am ñeneen ñu nga xamante ne ay jege ñaane lañ ñëw di ñu gëm loolu contraire.
Non non, maa ngi ñëw ci li nga xam ne man ci jege ñaale yi laa bokk, mais li ma waxoon dinaa la wax fi ma ko teg.
Ma ne bu boobaa bu ñu jiitalee Guy Marius, 2024 lañ ko fal février, 2025 février day defaat élection. Mën na nekk élection anticipée, war a taxaw ne démissionné na, ñu dem élection. Mais loolu li ñu ci soxla mooy laata muy def loolu, 6 mois yi njëkk yi mooy mu fexe ba ñu restaurer état de droit, parce que nag amu fi. Fexe ba séparation du pouvoir amu fi, am fi. Fexe ba ñu dem ci élection yi ñuy dem am transparence, ñu def li ñuy wax bulletin unique. Loolu yëpp bu ñu ko waajalee, nit ñi xalaat ci, xool démocratie yi gën a avancé, ñu méngale ko ak suñu culture, indi teg loolu. Kon bu boobaa su fekkee ne loolu am na, su ñu yeggee 2025, su desee 3 weer, nit ñi dem campagne yi, Malick Gakou campagne yi, Bougane, Ousmane Sonko, ñëpp. Bu boobaa nag ku convaincre askan wi, plateau bu mel ni Sénégal 7 nii mu yànjee nii, lu mat sept candidats taxaw fi, kenn ku nekk di wax ak sa morom, sa morom di teg di teggi. Sénégal élection nekk fi en fait dellu nam nekk woon wala nu dàq ni muy amee États-Unis. Bu boobaa nag ku raw mu commencé 5 5 2030, 2025, 2030, 35, 30 ba 40 ak yooyu. Léegi loolu amut.
Oui, rapidement.
Ñu ñëw ci Pastef ba jamono yi mbir mi mujj dem loolu naax saay. Man moo daal di joxewaat xalaat ne Pastef feek demuñu def de telle sorte que Macky Sall gàllankoor Sonko ak bañ koo gàllankoor yem ci moom, te gàllankoor ko sax gën a bon ci moom mooy teg maanaam ay option, pas plan. Li ñu teg di du plan B, mais option A la, A plus, AX.
Mais C'est-à-dire, mais pourquoi ngeen bëgg ko compliquer de la sorte?
lu ne mën na nekk.
C'est-à-dire pourquoi ne c'est en fait c'est si facile de dire que ni kii mooy suñu plan B ngeen.
Non, du plan B, non, ay option la.
Non, option la.
Non, xam nga liy am bu amee. Ba pare, xam nga l'intercoalition ñëpp la yéem. Xam nga masta am, c'est inédit, masta am Sénégal, te def nañ ko réussir. Opposition bi témboo ak président bi ba ëppale ko benn député. Loolu ku ko réussir, buñ la waxee mën naa réussir laat présidentielle yi mu jël ko ci ay
D'accord, léegi bu tuddul plan B, bu fekkee mënuñu ko tuddee plan B.
Option la. Option A mooy Bassirou. Bassirou bu ko Pastef.
Kon Sonko lan la moom?
Sonko mooy A, option A.
Ba
Bassirou A plus. Xam nga lu tax A plus? Am na ku ñeeg ko masul bëgg Sonko, bu Saa Wolof masaana wax ak moom mu ne la Sonko moo nangam Adji Sarr, Sonko nitu fitna la, Sonko nangam nangam. Au fur et à mesure Sonko mi mu defoon problème am di mujj nu nekk solution, Macky Sall moom mujj nekk suñ problème. Kooku tey même bu demee ci ay isoloir yu Sonko dem, ñuy dem élection, bu demee ba ca mbañ gàcce ma xelam mën naa xiili xaala bu ko xoolub li ñuy wax xolub doomu soxna, xaw ma xolub lu ñu koy wax ak jotee mën na ko bañ a voteel. Mais bis bu Sonko bañee dem ut option A muy Joomaay wala ku mën a nekk. Kooku nga xam ne jàppul woon a voté, maanaam élection yi bu ñu ci doon dem, Sonko war a am 52%, xam nga da koy gagné. Bu ñu indee Bassirou muy option A plus, day mën a am 60, day mën a am 55%. Bu ñu indiwaatee option AS wala AD, moom mu mën a dem am 60%. Moo tax Sonko ku yaakaar ne
Option AD ndax option AD boobu ngay wax mën nañu njort te mën na nekk ku ne ku mel ni Déthié Fall, comme ni ko Cheikh Yérim Seck waxee.
Non, Déthié mënul nekk parce que Déthié
Parce que Cheikh Yérim nee na mën nañu bàyyi xel ku mel ni Déthié.
Non, loolu ka muy nekk faaw ñu xam ci moom. Déthié, je n'ai rien contre moom ci lu demee ne, mais loolu wóolu ma ci ku mel ni Déthié.
Lu tax?
Non, pour mu xam nga nit ki mën nga ko bañ a xam trop, mais man ki ma ci gën a wóolu nga xam ne kooku laa pratiquer, moom laa xam, mooy ku mel ni docteur Dieye. Docteur Dieye ca ba muy nekk avenir bi ñu bokk moom Mame Matar Gueye. Bul fàtte ne 2019 dañu toog ñoom di xool naroon a am candidat comme Mame Matar Gueye, kii nu mu tuddati, maître Adama Gueye bokkut. Ñoom ñu gis ku mel ni Fatou Blondin ak docteur Dieye, ñoom ñu ne dañuy jarul ñuy wut candidat parce que li ci suñu programme mook Sonko ñoo yem, kon nañu dem jiital Sonko. Seen parti boobu ànduñ ci li ñu wax, parti ba daanaka tas ca la ñoom Siré.
Kon yéen bu ngeen demoon tey jii ba ñoom ñu gis Déthié, ku mel ni yow ak ñeneen ak ñeneen gisuñu ko moom, ba coalition Sonko 2024 du tas?
Non, man man Non, coalition Sonko 2024, option yi ñuy joxe loolu Pastef fa koy wax, ñun ñu topp leen ci, jàppale leen ci, danañ ci am suñu xalaat bu ñu wax. Mais tey man sama xalaat boo ma laajoon tey, dama naan ku mel ni Habib Sy bu ma nee ba ñàkk moom a gënal Déthié, parce que Habib Sy au moins âgé na, mënul def beneen mandat, te ñun li ñu soxlaa Habib Sy mën nañu sax defal un an. Te jàpp naa ne ci mbaaxam ak bëgg Sénégal, man yëg-yëg bi ma amoon bi may wax plan de Saa Wolof pour l'opposition, ku mel ni Habib Sy tey ñëw yor Sénégal, yoral ñu ko at képp, teg état de droit, justice képp lañ bëgg ñu jooyanti ko, mu pare daal di organiser élection yu baax yu mat 2025, ku gagné ñu xam ne noonu la. Te bu boobaa Ousmane Sonko mooy kii gagné. Moo tax ay option la.
Nañu kenn bañ a wax plan B wala plan Z, amuñu ay plan. Ay option la ñu am, tànn sa bu la neex. Feeg yéen ak ñuy tànc, Sénégalais yi di leen gën a jéppi, di ñu gën a renforcer, ñuy gën a am mbooloo mi. Bu ñuy demut it, ku ñu yebal mu gañe. Te loolu wan nañ leen ko. Ay kaña yi, seeni kaña moo dajee jinaxi Ousmane Sonko.
Grand Adama Fall, ban commentaire ngay def rapidement ci lu ñu mel ak aussi Cheikh Yérim Seck li mu wax ba tudd kii di Déthié Fall, ñi dañ ko war a bàyyi xel?
Cheikh Yérim Seck day analyser, mais man li ma jaaxal mooy da nga ko laaj question, parce que c'est important, et puis ñu wax ko, parce que wax ji Dame Mbodj moo ko wax, moo ne Ousmane Sonko nee na Bassirou Diomaye du candidat. Donc entre waxu Ousmane Sonko, entre waxi Dame Mbodj ak waxi groupe boobu daje ne Ousmane Sonko nee na, donc am na ñaari Ousmane Sonko nee na.
Ne nee na la wax wala dane Bassirou Diomaye du?
J'ai dit Ousmane Sonko nee na la wax.
Nee na.
Waaw, ñoom ñaari groupe, ñii dañ ne Ousmane Sonko nee na Bassirou Diomaye mooy candidat, kii ne Ousmane Sonko nee na Bassirou Diomaye du candidat. Donc am na ñaari nit ñoo ci mën a nga xool kan moo ci wax dëgg, puisque ñoom seen cuisine interne la, sama yoon newu ci. Parce que ñoom it aussi, parce que ba may tontu dama nekkoon ci taxawaayu koo xamante ni dafa nekk à équidistance des deux camps, mais malheureusement gis naa ni moom it taxaw dafa ma jàppee adversaire, mais du ma nangu nekk son adversaire politique, parce que sur le plan politique maak moom du maak moom.
Du tax?
Non, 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 du maak moom. Sur le plan politique du ma du du duñu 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 duñ ci débattre. Mais li ma xam ba xam mooy élection yii ñu jëm, ku ci ne, parce que ay élection yu ouverte la nag, dañuy waxtaan. Su nekkee dañu taxawee taxawaay juste au milieu, élection yu ouverte la, ku fi fëgg sa dënn ne di nga gagné, yaa ngi def erreur. Mais suñuy waxtaan ñu xam luy élection, xam nañ ni le parti pouvoir am na pas d'avance par rapport à tout le monde. Le candidat du pouvoir ak nu mën demee am na lu mu jiitoo yeneen candidats yi.
Lan la leen jiitoo?
Am na appareil.
Mais pourtant sentiruñu seen appareil.
Pour l'instant mënoo sentir l'appareil, mais am nañ appareil bu ñu demee. Malgré nag coow lu bari pëcc yi, l'appareil est déjà là et l'appareil se nomme le Benno Bokk Yaakaar.
C'est-à-dire am ngeen appareil nga wax ko ni tey, et pourtant ñenn ñu bokk ci yéen sax ñu ngi ci douter. Bu ñu xoolee sortie bu récente bu Souleymane Jules Diop, Bibi Baldé feelu ko fi, on a comme l'impression que ni ba tey donte ne am na ñu génn dem samp seen nënd, mais on a comme l'impression ba tey Que ni appareil bi yëpp nekkuñu derrière Amadou Ba.
Ñoom il Tiré wuñu sur l'appareil. Tiré wuñu sur l'appareil, il tire sur le candidat. Parce que dafa am candidat bi ñu bëggee mu doxee, candidat bi doxeegu ko.
Ah, moom laa lay wax. Kon déjà ça pose problème.
J'ai dit doxeegu ko parce que candidat bi dafa am ay charges gouvernementales aussi. Et le candidat est toujours candidat à la candidature, il n'est pas encore candidat.
Mais kon su fekkee ni candidat bi dafa am nu mu war a doxee Su fekkee candidat bi dafa am nu mu war a doxee te doxeewu ko, est-ce que kon finalement appareil bi ngeen am peut lui servir à quelque chose?
Si le 4 avril. Si ça va lui servir à quelque chose. Parce que Nit ku ne ak démarche bi nga am par rapport ak ni ngay démarche bi ngay utiliser sur le plan politique, ku nekk nag.
Et comment?
Parce que dafa am ñoo xamante ni ils sont euphoriques, am na ñoo xamante ni calme ak sérénité la ñu xam ci ñoom. Te loolu moo nekk sur le premier ministre Amadou Ba. Il a ses charges gouvernementales, mais tey mi ngi def ay activités politiques, di dem seeti les responsables. Et chaque jour mu def ay audience. Am na loo xamante ni yàkkamti moo fi ne, mais l'appareil de Benno Bokk Yaakaar restera toujours fidèle au président de la République derrière son candidat.
D'accord. Alors Adama Fall, le 12 décembre ci moo nekk audience bi nga xamante ni ci tribunal bu grande instance ci la ñuy saytuwaat wàllu Ousmane Sonko ak ni ñu ko génnee ci liste électorale yi. À rappeler que ni nag ginnaaw ba tribunal bu Ziguinchor joxe woon dëgg ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak i ñoñam, dañoo kase li nga xamante ni moo di cette décision foofee ci Cour suprême, daal di koy yóbbu fi nga xamante ni moo di tribunal de grande instance bu Dakar. Lu ni mel nag méngoo aussi ak le 10, le 11 bi nga xamante ni moom mooy nekk ouverture dépôt de candidature yi, de parrainage yi. Mais ma dégg ci benn ab expert électoral bu tudd, suma juumul, Massamba Thiam, foog naa nee na su fekkee tey jii Ousmane Sonko yoon jox na ko dëgg, am na ba fii ak du 11 ba le 26 pour collecter li nga xamante ni moom moo di ay parrainage, monter li nga xamante ni moom moo di dossier ci clé USB daal di koy joxe. Mu mel ni kon finalement tout n'est pas encore perdu pour Ousmane Sonko.
Mais li mu wax, c'est tellement vrai, parce que démarrage des dépôts, c'est le 11 jusqu'au 26. Parrainage populaire mën nga ko bañ a déposer ji.
Mamadou Seck, expert électoral.
Ma ne parrainage officiel populaire mën nga ko bañ a déposer ji, mais parrainage député mën na ko am, parce que il a le nombre de députés requis pour avoir le parrainage des députés. Donc si aujourd'hui le 12 le juge confirmait la décision bi nga xam ni Dellu siwaat sur la décision, ñëw juger ko pour delloo ko sur les listes électorales, et que en temps réel le ministère de la Justice demande au ministère de l'Intérieur de réintégrer Ousmane Sonko dans le fichier électoral et que DAF dugal ko ci avant le 26, il aura la chance de pouvoir am ay fiches parrainage am, jot ay fiches parrainage am, parrainer ses députés. Mais parrainer ses députés ne signifie pas être candidat, parce que être candidat, c'est le Conseil constitutionnel qui doit dire kenn mooy candidat ak kan moo dul candidat. Loolu moom c'est clair. Donc Ousmane dina am la chance defar ay dossiers, boole ci ay parrainage am, dem déposer ji au Conseil constitutionnel, parce que su boobaa dina fekk mu nekk un électeur. Donc day tëb une première étape, mooy nekk na électeur, donc il pourra briguer au suffrage des Sénégalais.
Mais lu ni mel, ndax mën nañ ci am yaakaar bu ñu gisee guddal jël bi ci am yëpp?
Déet, du ma, non, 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 xam nga amul yaakaar ak ñàkk yaakaar, parce que man awma lu ma ciy yaakaar ak lu ma ci dul ñàkk yaakaar. Su décision de justice wàccee, parce que li tax ñu casser décision de justice bi, parce que Ousmane Sonko n'est pas résident à Ziguinchor. Dans ses documents, il réside à la cité Kër Gorgui. Ku réside cité Kër Gorgui, kenn mënu la juger Ziguinchor. Tribunal de grande instance de Ziguinchor est incompétent de juger Ousmane Sonko.
Mais en tant que maire Ziguinchor di voter aussi Di
Il ne réside pas. Xam nga la loi permet à un quart de l'électorat de voter, de résider en dehors du lieu bi ngay voter.
Mais man ma defoon ni dañ ko juger Ziguinchor parce que foofu lay voter.
Déedéet, day résider. Nit ki fu mu résider wul, kenn mënu ko ci juger. Dans les adresses de Ousmane Sonko, cité Kër Gorgui moo ca ne. Donc c'est un résident de Dakar, c'est un résident de la cité Kër Gorgui, kenn mënu ko juger Ziguinchor. Mi ngi mel ni man ma dëkk Dakar, dal na ma fi de, ñu convoqué ma Diourbel, j'ai dit je, parce que du circonférence géographique bu ñu ma mën a juger, je ne suis pas allé répondre.
Pourtant, pourquoi ñu casser cette décision?
Looloo tax.
Li ñu évoqué woon comme motif moo di les agents de l'État dañoo attaqué cette décision parce que jàpp nañu ni le juge n'a pas dit le droit, c'est-à-dire li mu wax noonu la, mais daf ko waroon gën a orienté ci li nga xamante ni moo ñeel code électoral bi.
Ce que je veux dire,
Juge bi moom moo wax loolu, mais pas ñeneen.
Ce que je veux dire, dama lay wax ne la Ousmane Sonko est résident de Dakar. C'est un citoyen qui réside à Dakar mais qui est maire de Ziguinchor. Loi bi permettre na ko, parce que moi je vote à la Médina, j'habite, je réside à Liberté 5, je milite à Médina, je réside à Liberté 5. Mën naa nekk maire suba Médina parce que yoon loi bi permettre na ma ko, mais su boobaa sama lieu de résidence Liberté 5 lay doon. Donc su ma amee problème avec la justice te nekk maire Mbëlëxe di résider Liberté 5, Dakar lañ may juger.
D'accord.
Parce que tribunal bi nekk foofu dafay incompétent pour ça. Maintenant su nekkee tribunal bi incompétent, dellu siwaat nañ au niveau du tribunal de grande instance de Dakar, ñu convoqué le 12. Moi, comme je dis ce que je dis tout le temps, que le droit soit dit.
D'accord.
Que le droit soit dit, et si le droit est dit, que les gens respectent nag cette décision de justice.
D'accord. Alors Saa Wolof, l'audience de Sonko fixée au 12 décembre, ban commentaire nga ci def?
ak fu mu mënti féete.
Xam nga ñi maanaam Ousmane da leen a tiital ba dañuy sax ñàkk tàggoog seen sago ba duñ xam yow ndax juge bi dafa casser décision bi parce que waruñ ko àttee si coor wala ci la ko kase. Ba nga naan Waruñ ko àtte, loolu la wax.
Waruñu ko àtte Ziguinchor. Waruñu ko àtte Ziguinchor.
Non, loolu la juge bi wax.
J'ai dit waruñu ko àtte Ziguinchor.
Non, dama lay laaj, loolu nga jàpp ne moom la juge bi wax la.
Saa Wolof, du yow yaa may poser question. J'ai dit waruñu ko àtte Ziguinchor.
Waruñu ko
parce que le tribunal de grande instance de Ziguinchor est incompétent pour juger Ousmane Sonko.
Kon Cour suprême doxalul yoon parce que waxul loolu. Li nga wax waxu ko.
Man de li ma wax laa wax.
Ah non, baal ma wax la li am. Xam nga li nga wax nga wax. Xam naa ne li nga wax amul. Man baal ma wax la li am.
Dindi ko.
Waaw, moom laay daaj ji loolu kay saaga yàkkamtee xeex la, jëlal sa temps rek. Xam nga bi ñu waxee loolu, dañu attaqué woon décision bi, jàpp ne waruñ koo àtte fii. Malgré loolu teewut juge Sabassy Faye àtte ko. Ñu jël la mu wax am agent judiciaire de l'État def appel, dabu mbir mi. Biñ ko daboo, ñu indi ko Cour suprême. Liñ njëkk a jukki mooy waa avocat Ousmane Sonko yi ñoo remettre en cause ne agent judiciaire de l'État waruta dem bokk ci représenter état ci lu mel nii. Cour suprême débouté leen, ne leen wii mën na koo àtte, bien sûr. Kon débouté nañ leen foofu. Agent judiciaire de l'État wala avocat yi état bi ñëw ne remettre, bëgg a remettre en cause ñoom it juge bi nga xam ne moo ko àtte woon pour wane son incompétence.
Juge bi ne leen compétent woon na pour àtte ko. Kon loolu weddi na li Adama Fall di wax, maanaam fee yi rek weddi na la. Mais par contre mu ñëw ne juge bi li mu wax.
Saa Wolof, nit fu mu résidé wul, kenn mënu ko fa juger.
Léegi lu tax ñu juge ko fa?
Loolu yoon na ko wax.
Waa non, déedéet.
Loolu yoon moo ko wax.
Waa déet, non, xam nga lu ñuy àtte man ak yow.
J'ai dit yoon moo li ma la wax, dama li ma la wax, li yoon wax.
Man le contraire la.
Munoo dëkk Jurbel ñu àttee la Ndakaaru, c'est pas possible.
Kon bu ko yoon defee, jalgati na yoon.
Jalgati na yoon.
Léegi lu tax Cour suprême waxul yoon, waxu leen jalgati ngeen yoon?
Loolu xaw ma ko de, dama li yoon wax laa la wax.
Déet, non, yoon waxul loolu.
Tu ne peux pas résider à Diourbel.
Ah mais Adama, teel rek, yoon waxul li nga wax.
Dama ne li ma la wax du ko dindi, dindi ko.
Yow li nga wax yow. Sama diggante yow bëgguma cee attardé wu. Xam nga lu tax pend sànq neewoon na ñu kenn ku nekk di noté, du loolu la waxoon. Ma bàyyi ko coowam, man daal di tàmbalee noté pour dajji li muy wax. Na ma may ma dajji li muy wax. Xam ne li muy wax dara amu ci.
Dajjil. Mais li ma la wax du deñ. Demal nga gëstu ji nag, après nga laaj leen.
Jarut gëstu bu sori. Biñ demee Cour suprême, Cour suprême waxut li nga wax.
Génneel décision de justice bi.
Waaw, non, moom laay wax ni mi ngi sama bopp.
Déet, waxuma la looy wax de, dama ne génneel décision de justice bi.
Waaw non, da xam nga bàyyi rek ma wax internet yi.
La décision de justice waxul loolu.
Penda, xam nga sànq da doon bañ ma dog ko. Dëgg la wala du dëgg?
Acca, demal.
Waaw, mais bàyyi ko mu lay relance tamit
Damay reere rek.
Waaw non, na ma relance. Léegi na bàyyi bu pare na mu wax. Après pare na, laaj ko.
d'accord. Waa léegi waa grand ñu déglu ko. Waa dama oui.
Léegi pare na. Wax naa la ñett yi nga xam ne moom la Cour suprême wax, waxut lii muy wax. Te yaakaar naa agent supérieur de l'état mi ngi doon représenté état. Bu fekkee cuune la nga wax ma. Maître yi, ñi avocat yi nga xam ne ñoo doon représenté état, bu fekkee ne ay cuune la, yow lañ waroon a yóbbu nga attaqué loolu, yóbbu Cour suprême ne leen kii waruñ koo àttee Ziguinchor. Bu ko defee Cour suprême jox la dëgg foofu. Parce que Cour suprême ñoom li ñu doon xool mooy vice de procédure. Te jàpp naa ne liñ mujj jàpp te mooy li may mujj wax nii, maam ñàkk na fayda, ñàkk na cëslaay, ñàkk cëslaay koo xam ne nii jàppoon lii nga wax moo ëpp solo. Parce que problème bi mooy juge bi li mu àtte dëgg la, mais fi mu ko jaaree ci code civil. Maanaam mbir mi waa ji wax na li mu àtte dëgg la, mais fi mu ko jaare parce que code civil la visé. Muy wax ci
C'est quoi, lan mooy code civil? Lan mooy code civil la visé?
Yaa jàngi woon tubaab de, bu ko Saa Wolof dee wax.
Déedéet. Non, non.
Waaw non, may ma yeggale.
Non, damay laaj, c'est-à-dire Saa Wolof da ngay génne.
Waaw, dama lay wax, bàyyi su ma paree di nga comprendre.
Saa Wolof, sénégalais ngay waxal. Jusqu'à présent génnewoo décision de justice bi, nga naan code civil la waxal. Soo leen amee décision de justice bi, teg leen ko ci télé bi, sénégalais yi gis ko.
Waaw, moo gën de. Loolu man du man maa koy, du loolu maa koy def,
Ah mais man moo ma gënal nag. Ah mais voilà.
Waaw, mais oui, nga
réalisateur bi moo koy def. Voilà. Ah non non non, amoo loo may reproché. Bu la neexee nga jëlaat kàddu bi nga jox ko ko.
non, man reproché ma ko dara. Dama ni nga avancé gaaw ci sa raisonnement pour ñu ci beneen laaj.
Waaw, léegi loo bëgg? Waaw non, ma avancé, kii moo ma tee avancé. Waaw non, mais est-ce que man maa tee sama bopp?
Waaw, mais actuellement yow yaa yore parole bi, donc waxal.
Voilà, ma ne li nga xam ne maanaam ci li juge bi cassé décision pour jébbalaat ko tribunal d'instance de Dakar moo gën a woyof fuuf li Adama Fall mii di wax. Su doon dëgg la, am nañ fu ñu teg.
D'accord, lan ngay xaar ci le 12 bi?
Non non, avant li may xaar ci le 12 foofu laay wax. Wax ne nañ ko yóbbuwaat fee. Te moom mu mënoon koo àtteel boppam, te nee nañ ma sax soxna soosu la fait que mu tax mu sàqi, loolu bokk na ci. Te li muy wax mooy dëgg, Aïssata.
Astafurlah, astafurlah.
Voilà, voilà. Non, li ñuy wax nag quand même dafa dafa
C'est vraiment dommage quoi.
Oui, mais yow la ñuy déglu saa
dafa
Mais man yow laay déglu,
wolof. Waaw, mais yow la ñuy déglu.
voilà, dafa sérieux de trop
man yow laay déglu, man yow
Mais yow la ñuy déglu.
quoi.
laay déglu quoi.
Waaw non, man ngay déglu, mais ah mais buñ ci duggee amul problème de, sa émission moo yàqu rek.
Oui. Non, fii non, fii benn émission du fi yàqu.
Non man non dama non, soit mu bàyyi ñàkkal fayda gi muy def émission bi.
Non, yow bu ko
Non non non, du ma mais ne man am naa pour topp ko ci.
c'est vous qui avez, non, mais c'est vous qui avez parole.
Keroog seq nañ débat fii samedi. Non, dama lay wax ne la seq nañ débat fii samedi.
Yow la ñuy déglu nii. Xam nga li nga def nii, yow yaa nekk en temps.
Man maa ko ci jub. Non non non, faaw ma def ko ci. Non, man sama temps amul problème parce que li may wax benn la wala ñaar la. Fu ma wax après nit ñi danañ déglu. Mais moom lii muy jógtee, bu fekkee ne doo ko ci jëlee, mën naa ko bu baax. Keroog bi mu ko tàmbalee def, bi ma waxee waxut te mën naa ko. Léegi nañ bàyyi tekk ak tey ma développé li may wax. Dama ne Cour suprême mi waroon a kase mbir mi ba pare attewaat ko ci saa si, bu fekkee ne kee newul dëgg mu xañ kii ne ko nekkoo ci dëgg, wala ki am dëgg mu jox la ko. Maanaam dafa newaat dem leen bëre jiwaat, te loolu mën na cee ñàkk. Te bu ñu demee bëre jiwaat, gis nga le 12 bii di ñëw, li ngay séentu xam luy am.
Oui.
Kooku mënul jaar fenn ba xañ Ousmane Sonko mu am dëgg ba pare mën koo motiver. Li leen të ci Cour suprême moo leen di tëwaat fii, la leen gën a mën a tëwaat. Problème bi mooy lan lay taay affaire bi, kii nekk fi naan ma résident wala nangam, nit ki mooy fi muy résider. Problème bi mooy bu fekkee ne da ngaa génne nit ci liste électorale, famille voté fa nga ko génnee, kon foofu lay attaquer dossier bi. La raison pour laquelle soxna si tey sàqi tey daloon na ko ci Karim Wade. Lan la waxoon Karim Wade bi mu ko attaqué fi? Def ne ko fan Qatar la ko war a téye parce que fële bindoo wala nangam ak nangam, te pourtant Dakar lañ ko doon indiwaat. Xam nga foofu li nga ciy wax.
Moo tax ku mel ni Madiambal Diagne sax ci wàllu wu ni mel jàpp na ni boobule juge dafa juum. Nee na daal ab faute professionnelle bu rëy rëy la def.
Waaw, ban juge?
Aïssata Diallo ba.
Maanaam sàq bi wala la mu waxoon ca Karim Wade?
La sàq bi, sàq bi.
Voilà, non, sàq bi man d'accord ma ci. Man damay toog wax carrément li nga xam ne moo ma kii ba pare, boo du ma ko signé, mais du ma dem, parce que man li ma jàpp mooy nit ki da ngay ñeme ci li ngay def, parce que fii moom réew mi rek moo ñu war a tax a dem quoi. Pour man bu toogoon ba pare def li muy def, bañ a signé ba pare mbir mi kii, man pour man loolu ma gën a lool. Mais li nga ciy déggee mooy xam nga mbir yi am nii day amaat le 12. Xam nga lan ngay gisaat? Joxaat Ousmane Sonko dëgg, que agent judiciaire de l'État bu boobaa sañ a defaat appel, mu delluwaat Cour suprême, ñu bëgg ñoo defaat di ñu wër-wërloo. Kan moo ciy sonn? Mooy Ousmane Sonko. Loolu nag moo tax nag ma ne la option yu Ousmane Sonko teg, loolu mooy sauver Ousmane Sonko. Te Macky Sall bu dof dof loo ba keneen wuutu ko ku dul Ousmane Sonko, Amadou Ba même bu ñëwoon wuutu ko, yàlla tere sax, demande sociale lay nekk pour ñu rëq ndiggam moom, parce que nag dafa yàqate Sénégal. Dafa yàq Sénégal ci côté justice.
D'accord.
Ousmane Sonko képp moo ko fi mën a wuutu am état de grâce. Su ko toppul wala deful nangam, kenn du ko ne lu tax. Xam nga problème bi maanaam dafa am.
Nga daanale foofu.
Voilà, problème bi dafa yomba régler. Justice la ñuy wax, ci suñu tour lañ koy àtte. Jàngiwu ma woon français de, waaye ñoom ñoo ne ma nul n'est censé ignorer la loi. Mbooleem luy décision lu fiy am, dama ciy def sama kem kattan ba peegku. Bu ma ko peegu loolu it danaa ci xam dara. Lii moo fi am ci li nga xam ne moo war a jëm le 12.
D'accord. Adama Fall, fan yëpp ci kenn ku xamante ni dafa bokk Benno Bokk Yaakaar di l'honorable député Makhtar Diop, dafa tenir yenn accusation yi jëmale ko ci Ousmane Sonko, ni daal dafa am ay koppar yi nga xamante ni jot na ko ci waa Qatar, te lu ni mel nag c'était juste pour bu ŋànkee réew mi ñu mën a pàccoo li nga xamante ni mooy ñeel suñuy ressources naturelles. Lu ni mel nag depuis lors jur na ab polémique. Ñenn ñi jàpp ni war nañ ci ubbi ab enquête leeral koppar yooyu ndax dugg na waam dëgg. Mais su fekkee ni si toutefois c'est avéré, pourquoi ñu bàyyi ba jamono ji di doog a fësal bi lépp information?
Damay tontu ci dernière question bi, parce que si toutefois c'est parce que du jamono ji lañ ko commencé wax. Penn man wax naa ko ci plateau bi, plateau Seneweb, Sénégal 7, Bah Diakhaté wax na ko plusieurs fois, mais suñuy voix àggul fu voix peut-être honorable député àgg wala fu Cheikh Yérim Seck àgg, parce que bañ koy wax ëpp na at ñuy artu, ëpp na at.
Mais bi ngeen ko dalee wax ba mu ëppee at, ak mbir mi nu mu amee solo, est-ce que jarul est-ce que jarul woon ñu ubbi ci enquête?
Mais personne personne c'était très important, c'était très important. C'était très important.
Leeral.
Bañ koy wax ni nga ci toppee, ni ci presse bi toppee nii topp ci woon, ba koy Bah Diakhaté di wax ni ci presse bi di toppee nii topp ci woon. Su nekkoon moment bi ñu koy wax di ko génne boole ci document yi ñu ci yoroon, suñu ci proche bi toppoon, kon peut-être coow li, peut-être enquête parlementaire am na, parce que boobu kenn waxuloon ay affaire procès ay Ousmane Sonko.
Mais pourquoi ngeen actualiser ko là maintenant?
Non, j'ai dit non, loolu da nga koy laaj, loolu da nga koy laaj Matar Diop.
D'accord.
Moom mi nga xam ni moo toog Assemblée nationale yëkkati kàddu yooyu wax ko. Mais Mbout Bane yàgg na ko wax, cette affaire là yàgg na ko wax ba wax transaction bi kenn musu ci wax. Maintenant Matar Diop, honorable député, wax na ci. Xam nga lu yur yoon mooy Assemblée nationale jóg teg commission parlementaire ñu mën a ji enquête par rapport à cette affaire.
D'autant plus que ni moom Makhtar Diop nee na am na firnde ci li muy wax.
D'autant plus que D'autant plus que nee na am na preuve ci la muy wax, am na firndi ba commission parlementaire moo war a am rapidement ñu teg ko.
Mais moom it bu mu amee firnde, keroog ba mu koy wax, gisoo ni tamit yomboon na ci moom keroog ba mu koy wax mu génnee Brandir ko devant tout le monde.
Parce Non, defal ndànk rek. Dama ne parce que Sénégal il faut ñu arrêter di wax ay questions yoo xamante ne après du mujj fenn, parce que dégg nañ fi ay démb ak barki démb accusation sur 94 milliards, accusation sur 29 milliards, wala accusation sur d'autres détournements. Dégg nañ fi sax affaire suñu 400 000.
Dégg nañ fi tamit affaire Cour des comptes ba tey.
Dégg nañ fi affaire, non, déglu, waxuma loolu. Xam nga Cour des comptes rapport la bu ñu teg.
Libre rek.
J'ai dit rapport bu ñu teg la.
Oui.
Dégg nañ fi affaire 400 000. Sénégalais yi da ngay dox ñu ne la suñu 400 000, c'est une histoire fallacieuse, n'est-ce pas? Donc tey dégg nañ fi affaire 12 milliards. Mais 12 milliards yi, soxna si, dafa am histoire. Xam nga tax ma ne dafa am histoire? Après l'élection présidentielle de 2019, élection présidentielle jeex, waxuma 2020, waxuma 2021, après l'élection présidentielle de 2019, le PASTEF a organisé une manifestation, une grande mobilisation. Ousmane Sonko, prenant la parole, a dit au finish: Dañoo soxla 12 milliards pour gagner les élections présidentielles de 2024. Ma ngi ko defee woon ca benn terrain fii à Dakar. Déclaration boobu la def, te soo leen ko amee, yaa ngeen fa woon, yéen Sénégal set, yéen ngeen fa woon. Fa la tooyee taxaw ne dañoo soxla 12 milliards pour def élection, pour gagner les élections présidentielles de 2024. Foofu la defee déclaration bi. Tey ñu andil ma 12 milliards, sama xel nag am na droit jeexi jaaxa, du dëgg. Maintenant, puisque coow am na, dafay yoon député Assemblée nationale yi, parce que suñ duggee biir Assemblée nationale faratuñu fenn, peuple Sénégal moo tax muy jóg. Parce que li mu wax dafa am importance, parce que solo si mooy pour déstabiliser le pays. Amul benn député bu war a nangu ñu déstabiliser réew mi. Voilà, donc dañu war a jóg def commission parlementaire pour loolu leer, parce que ni nga fi waxoon na 94 milliards yi leer, noonu la ñu war a waxee na 12 milliards yi leer.
Mais yow mi ko yàggoon wax itam.
Man damaa Dama ne man fi ma Ma dégg, dama ne man fi ma ci wax, dama cee taxaw lu leer, te li ma ciy wax ragaluma ko, xam naa la ma cee wax.
Yow mi ko yàggoon wax itam. Certainement war nga ci am ay preuve. Oui. Da nga ci am ay firnde.
Parce que dama am turu banque man. Matar Diop waxul banque, Cheikh Yérim waxul banque, Canard enchaîné waxul banque. Man maa ne maay banque islamique.
Foofu la koppar gi jaar.
Xam nga moom ba muy wax 94 milliards, dafa ne 48 milliards yi xam na banque bu mu dugg, xam na numéro compte bi, ba léegi waxu ko. Man maa ne maay banque islamique.
Foofu la koppar gi jaar.
Fa lay tàmbale wane transit bi muy def ba dugg si fii, nit dem jëli ko.
Mais yow noo soo mënee xam loolu, grand Adama Fall, suñu autorités yi ñoom fu ñu nekkoon ba koppar
Ku la ne autorités yi xamuñu ko? Déggoo communiqué ministère de l'Intérieur, financement occulte mooy lan? Mooy lan? Blanchiment de capitaux mooy lan? Loolu mooy lan? Donc pour dire.
Lien avec une entreprise terroriste.
Très bien, lien avec une entreprise terroriste, loolu mooy lan? Kasa kafa am ba koy ministre de l'Intérieur di wax ci 2021 la.
Kon daal da nga bëgg wax ni la ñu doon junj boobu tey.
2021 La ñuy jënd jund boobu ba tey, parce que 2000, effectivement 2021 lañ ci commencé di wax. Ñu naan ministre de l'Intérieur li muy wax fan la ko teg? Yaa ngi fàttaliku déclaration ministre de l'Intérieur Antoine Diome en 2021, mi ngi noonu. Ñu naan li muy wax fan la ko teg, li muy wax fan la ko teg, li muy wax fan la ko teg. Tey le 7 juin la ci Canard enchaîné wax, waxul montant, dafa tudd ay tur, tudd les frères musulmans, tudd ay tur ba tudd ci benn quelqu'un qui est au Maroc. Waaw wala déet? Kenn waxu ci. Matar Diop wax ci, Cheikh Yérim va plus loin. Coow li ni nag nit ñi commencé wax. Xam nga lu tax man ne coow li am? Damaa bëgg nit ñi taxawoo woon di laaj suñu 400 000, nañ ñu jox suñu 666 000, suñu 66 600, parce que soo jëlee 12 milliards, soo ko tasee 66 666 lay doon.
D'accord.
N'est-ce pas?
Oui.
Donc nañ ko leeral comme ni ñu demandé woon 94 milliards yi leer. Et jusqu'à présent nag, sur l'affaire des 94 milliards, les Sénégalais réclament le nom de la banque et le numéro de compte bancaire bu ñu digoon.
D'accord. Saa Wolof, sa gis-gis par rapport ak accusation yi ñuy teg fan yëpp ci kaw Ousmane Sonko, ginnaaw Le Canard enchaîné, gis nañu député bi di Makhtar Diop rebondir ci à l'hémicycle. Lu ni mel nag, ñenn ñi jàpp ne war nañ ci ubbi ab enquête.
Xam nga nguur gu ñàkk sérieux, lu neex waay def. Su fekkee ne dafa am nit ku bokk ci ñoom, wóor na ne boo nee maa sàcc, kenn du la topp. Xam nga am na maa sàcc, maa fen, du taxaw di wax. Ñi ci wax ñëpp dañuy fen. Xam nga lan la Canard enchaîné wax? Seen malhonnêteté. Xam nga tudd na Ousmane Sonko ba ne tudd benn diplomate, pourtant am na noo bu ci ñëw ñaar yoon te ñemewu koo tudd. Canard enchaîné daf ne l'opposant Ousmane Sonko, qui se réclame l'islam local mouride, est également partisan de la peine de mort et de la criminalisation de l'homosexuel, ce qui entre autres lui veut l'appui des frères musulmans. En mars 2021, après une première arrestation de Sonko, le leader frériste égyptien Sabar Mashour appelé à le soutenir sans réserve. L'argent du Qatar, principal bailleur de fonds des frères, inonde le Sénégal pour convaincre les mourides. Les mourides ñëw na ñaari yoon. Lu tax ñëpp tudd? Xam nga texte bi dama ko badd sama magum mboor Ku yëgg ci yoon bi ma koy yónnee ca na mu tontoo, daanaka daa daanub jël. Wuute wut ak rapport bi Leclerc doon fenal Sëñ Touba pour ñu jàpp ko, sànk ko, fen ba induire en erreur patron, gouverneur Merlin. Merlin ñemewut moom li Leclerc bi ñu tuddee camp bi ñeme, moom ñemewul Moutet. Mu bind Moutet ne ko awma ay suffisamment d'argument wala élément yu ma jàppee Ahmadou Bamba, mais li ñuy bañ mooy ni mu amee doole, dañuy bañ la ñu daloon ca Cheikh Omar Fouti Tall dalaat ñu ci moom, parce que Cheikh Omar Fouti Tall ay sëriñ la àndaloon di xare. Kii nag moo gën a dangereux parce que dafa ànd ak i ceddo. Bien sûr am na ay ceddo yu bàyyi woon Lat Joor. Bon, bi Lat Joor bi ñu jàppee Lat Joor, topp ñu mbaaxaan, yow topp Sëñ Touba, waroon a am ay ndomba tànk. Beneen bi muy Samba Laobé Penda, nga xam ne tubaab bi ñoo sonal Alburi ba mu daw exilé Dosso, ñoom ñu tas teg ko fa. Mais bi ko Sëñ Touba bindee, bu doon jamono bi mel ni jaay doole gi Macky Sall di jaay doole, sëriñ si bind Macky Sall wan ko pour mu ñëwaat à la normale. Sëñ Touba noonu la def ak Samba Laobé Penda. Samba Laobé Penda bàyyi lépp wuy sa dëgmal ko, teg nguur gi ci yoon. Loolu moo ko jural ñu xañ ko postam. Niñ sànke Sëñ Touba décembre 1895, moom ñu sànki ko janvier 1896. Lii mooy lii vraie histoire. Léegi lii kii wax amut fenn fu mu taxawee wax. Xam nga bu waxee sax ne Ousmane Sonko ñii ñi ngi ko bëgg a dimbale, waaye lan la visé? Les mourides. Ba pare ñu bàyyi muy jàll. Ñi koy wax muy Cheikh Yérim, Adama Fall, keneen ak keneen, ñemewut a tudd lii. Xam nga dafa yomb ci réew moo xam ne sa wujj bi nga gën a xaare yu ñàkk fayda sax nga koy toppee. Adji Sarr sax nga jël ko toppe ko dem ba mënatoo koo topp, parce que yaa ko gi ñoon yàkkataan, giñ ko xoqatal, viol ak menace de mort. Xam ne loolu ay fen yi kese la. Yow nga daal ne suñ demee mënuñ ko toppee lii, nañ ma ko toppal corruption à la jeunesse. Lii moo gën a diis fuuf ci taabal ji. Lii moo gën a diis fuuf segu 3 milliards wala 1 milliard, bu lu ëpp 1 milliard bi Aïdara Sylla dugaloon fii, te teewut dañ ne ko cepp teg. Gis nga, xam nga dafa am lu ñuy wax système Goebbels. Goebbels benn conseil Hitler la woon en communication. Daf ne boo jëlee aw fen sànni ko ci pénc mi, nit ñi di ko wax, bu ko junni nit waxee rek mu soppaliku dëgg. Loolu ci la ñuy nekk ba nëgën yi. Matar Diop nag conquilé. Man li ma gën a metti mooy ñi Macky Sall gën a ñàkk a respecté ci Sénégal mooy waa Fuuta ak waa Bawol. Waa Bawol moom saa su nekk ñu jox ko toroxalam, mais ñi bokk ci partem te ñàkk jom, tel que Lamine Bara Gaye wala Adama Fall mi wala Matar Diop wala ñeneen ak ñeneen, parce que boo bokkee ci parti war nga bu kooku commencé di politiquer benn dëkk wala di induire sa ay kilifa en erreur, parti bi yéen ci bokk yam, nga taxaw ne ko président arrête lii, d'accord ma ci. Mais fen yooyu dañ koy gonfler pour rëq ndigam yi ngay gis Touba yëpp ñu di ko defaat, yaakaar ne nit ñi dañ leen défier wala nangam, ba ñuy wër di kar nit ñi ak yooyu yëpp, conspiration bu ñu lal la.
Mais yow aussi, ban firnde nga am ci ne ay kàcc?
Ay fen la. Xam nga lu tax? Parce que lu toll noonu dugg Sénégal.
Waxee ba ni moom am na ci firnde.
Waaye waxul dëgg. Ma ne moom Cissé Lo mii nga xam ne nee nañ woon moo àndoon ak moom, moo taxaw fii ne bon yi nga xam ne mooy nekk ci gerte gi ak yooyu, nit ñi di ko pasar pasare. Matar Diop bu gàtt boobu di ànd ak man, lu ëpp 100 tonnes ëpp na ko ci. Loolu duñ ci ubbi enquête.
Non, wax ma la.
84 ma dama ne la waa bàyyi ma yeggale soxna si.
Yow soo waxee ni.
Ma ne 84, waaw, bàyyi ma wax la. Waaw, man damaa yàkkamti ñu ubbi commission d'enquête pour wax ma li ci nekk, parce que bu ñu ko ubbee seeni fen tees, mais duñ ko ubbi parce que ñi fi nekk ñoom ñoo leen di làq. Fii la nit toog ñu jàppee ko xaalis bu dul jeex ci xaalisu faux billet, mu ne man yàqu naa, ñu may ko liberté provisoire, tey ma nga nekk di vaquer ses occupation. Fii la nit dem sàcc ay données personnelles wala ay clé de USB wu jàmbur fa ngeen bokkoon.
Mais tontu ba tey sama
Ma ne foofu laa lay waxal. Waaw, non, li tax laa lay wax, dama lay wax li tax du mujj fenn. Li tax muy ay fen te du mujj fenn laa lay wax, soxna si.
Oui.
Loolu li tax du mujj fenn mooy ki leen làq. Ki leen làq seexluwut fenkat bu nekk ci biiram di fen, seexluwut sàcc bu dem sàcc ay fiches parrainage yu ñëw mu recevoir ko ci palais. Firnde la.
Non, du firnde.
Non, firnde la. Bu fekkoon ne tey lu ma ne bu fekkoon Matar Diop moom bu fenee ñu dem ubbi enquête, woo ko ci yoon, woo Ousmane Sonko, ku ci fen ñu tëj la ci kaso bi.
Déglu ma, ma wax la.
Ma ne ma ne dafa wax, ma la mu wax la wax, man tontu ma ci waxi Adama Fall.
xam nga Adama Fall dafa wax. Non, Non, mais Mais il faut nga déglu sama laaj.
li ma posé laay wax. Waaw, bismillah.
Bi ma daaneel. Dafa wax ni moom daf ko yàgg wax bien avant même ñi di ko wax. Ma laaj ko ni ko Ban firnde nga am ci ni Ousmane Sonko dafa jot ay koppar? Moom wax ba limal ma banque.
Ba limal la banque. Xam nga waxu Waaw, daf la wax firnde.
Moom jox ma firnde. Kon nag yow Kon nag yow
Daf la wax firnde. Léegi yow lan nga fale woon Macky Sall? Mu ne je vais observer et faire observer scrupuleusement, maanaam li mu war a défendre Sénégal. Adama Fall nekk sa parti, am preuve yi toll noonu, man koo génnee wax ko, Bah Diakhaté ñëw ñëpp wax ko taxaw, te yow exploité woo yooyu pour fegal ñu Ousmane Sonko mi bëgg a toroxal réew mi nga def ko. Kon yow liggéeyaloo Sénégal, kon da ngaa bëgg a taal Sénégal. Bu fekkee ne loolu dëgg la, loolu bu fekkee ne dëgg la, cuuneeg Macky Sall loolu la ñuy wane ak ñàkk matam njiit la ñuy wane, parce que yow nan ngay wute ay preuve te Adama Fall mii taxaw yor ay preuve? Léegi nag ma doole laat la ci ne maanaam ñoom li tax fen yi ñu koy fen, parce que xam nañ ne buñ ko fenee ëllëg du mujj fenn. 94 milliards yi muy wax, Ousmane Sonko daf ko ba pare porté ko ensemble pour ñu ubbi ci commission d'enquête, ñu ubbi ko ci daal di jox kee, daal di ñu mujj OFNAC daf ko mujj jox dëgg. 94 milliards yooyu mu baan ñëw taxaw naan Mercalex 12% wala nang bu ko neexee am ci pour cent, parce que famille bu ñëw saisir la pour ñu jotaat seen xaalis. Soo leen ci doxalee ba am ñu delloo seen xaalis, mën nga caa lekk say honoraire. Gis nga fi problème bi nekk, buñ ko dégg ñëw di ñu sëlëme ay fen, duñ ko nangu. Man gis nga Sénégal bi ma bokk, daf ma dama umpale sama bopp taxaw ay mag yi jëmm. Li ma gën a détesté ci réew mi mooy ay mag yi jëmm, ay kilifa yu mel ni ay député taxaw di fen fen yoo xam ne dara du leen ci fekk.
Mais ndax ki wax ni Mais ndax ki wax ni yooyu
Ñoom ñi ko wax ñëpp dañuy fen. Loolu maa la koy wax.
Mais ndax ki wax ni koppar dañ ko jaarale ci banque islamique?
Waaw.
Yow tey jii am nga firnde que ni xaalis yooyu musul jaar ci banque islamique.
Banque islamique bu boobaa dañ ko war a tëj Sénégal.
Déedéet, du banque islamique de maay.
May banque islamique.
Banque
Waaw kay, comme nee na may banque islamique, voilà, dinaa xool sax lan mooy may banque islamique.
Duggal Google.
Non, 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 loolu soxla wut. Man kay yaakaar naa ne gëstu moom ci man la fekk baax, parce que man mi nga gis dew ma fréquenté wu ma école comme yow. Loo wax ma daj, war ngaa xam ne gëstukat la. Loolu moom t'en fais même pas. Li may wax mooy foofu état Sénégal lay waxaat, Ousmane Sonko mi bon di andi terroriste war ñoo taalal suñu dëkk wala nangam ak nangam, ba xulee ba mu dugal fi lu toll noonu te lijjantiwu ko, moom moo ñu tooñ. Su lijjantee ba nga xam ne ay Bah Diakhaté ak ay Adama Fall mi ak ñeneen nekk ci yow, jox la élément yoo xam ne nii Ousmane Sonko mi bon ci réew mi moom la pare taale réew mi te exploité woo ko boobu ba léegi, xanaa mujj di exploité loo xam ne ñàkk fayda yoo ñuy yóbbul, kon kooku matul njiit.
Kon bu fekkee loolu yëpp amul, kon accusation yi fu mu jógee?
Accusation yi mooy comme li nga.
Ak lan lañ ci jublu?
Waaw, li ñu ci jublu mooy fen ba tuumaal as gor, loolu la rek. Te fen yi mi ngi feeñ. Ousmane Sonko lii ko am yépp, malgré loolu nit ñaa ngi ko topp. Xam nga luy problème Ousmane Sonko? Lan mooy bàkkaaram? Parce que sénégalais yi dañ ko bëgg. Lan mooy bàkkaaram? Parce que sénégalais yi ku baax la ñu bëgg. Ñoom nag dañu yaakaaroon ne da ngay dégg sax ñu naan waa lu ñu wax sax sippi ko waa réew mi, yaakaar na sax ñoom ñoom moom waa réew mi. Waa réew mi dañoo ñamul woon ne ku jubee nii ne Ousmane Sonko amut, wala boo jubee ba pare, parce que fii nag ñi jub bëri nañ, mais ñi am fit boole ci am fit comme Ousmane Sonko bariwut. Fitu jàmmaarloo ku mel ni Macky Sall amut. Léegi nag boo demee ba loolu ku mel ni Ousmane Sonko jóg, saa su nekk ñuy ndaw ñi di ko gën a dëgmal, dema dem ba nga xam ne même bu bokkul sax ci élection législative yi, ñamu laal la mu laal a gën lu mu laalut sonal la. Kon réew mi kooku lañ bëgg.
D'accord.
Réew mi kooku ñu bëgg nag, looloo leen di metti te bëgg nañ ko ba pare.
Penda.
Réew mi.
Oui.
Pare na.
Oui.
Non, dama terminal ak moom.
Non, jarul ko, man kay dagg nga ba pare.
Yow yaa Yow yaa am parole.
Déedéet. Penda.
Oui.
Xam nga li ñuy wax, c'est très sérieux. Moo tax dañu war a calmer suñu, dañu war a garder suñu sérénité ak suñu calme. Nekk ñu fi di xaste ah.
Kon di reetaan lu di ma ñàkkal fay ba léegi di reetaan ak bas ci bàcc.
Non,
Man bu may wax lu ma amal fulla, dama ciy daaj baaraam, parce que li may wax neexuma. Ay kilifa yu taxaw di fen, nit mënu koy wax di ànd ak xol bu neex. Da ngaa bëgg ma mel ni ku jongoma ji di raay may reetaan, mënul nekk, parce que moment bi damaa jàkkaarloog ay sàcc ak i fenkat. Sàcc bu sàcc taxaw ne ma maa sàcc, du ma am respect pour moom.
Penda, n'est-ce pas?
Oui.
Man waxtaanuma ak followers yi pour am buzz, man taxuma ñu maa jóg. Je parle aux Sénégalais pour ñu ànd ak conscience. Man utuma tur sur cette affaire, utuma ci tur. Est-ce que yaa ngi comprendre pas li ma la wax? Matar Diop li mu wax moo gën a garaaw loolu. Waxul rek ci loolu de.
Dafa wax ne Ousmane Sonko bind na sax lettre, oui.
La fameuse lettre pour demander la sécurité de sa sécurité.
Oui.
La fameuse lettre ne am na preuve. Ousmane Sonko guddi yi ñu toll mi ngi gërëm Macky Sall di ko sant.
Lu tax mu koy gërëm?
Parce que Macky Sall assure sa sécurité. Fii laa toog, fii sa télé bii toog ne leen jour bi ñu nee jàpp nañu Ousmane Sonko, jàpp ñu ko jour boobu. Fii laa ko toog wax ko, kenn dindi ba léegi nit ñaa ngi wax vendredi lañ ko jàpp, man leen kenn jàpp ko boobu parce que il fallait assurer sa sécurité.
Pourquoi? C'est l'affaire des 20 millions de dollars, des 12 milliards. Gis nga, askanu Sénégal la ñuy waxal. Le chef de l'État nit la koo xamante ni il est assez responsable, xam li muy def lan la, xam fi muy taxaw lan la. Déglul pour firndeel li Matar Diop di wax pour la sécurité. Fii laa toog nga ne ma pourquoi ñu toj vitre Ousmane Sonko, waaw wala déet ci émission?
Oui.
Ma ne la c'est pour assurer sa sécurité. Ousmane Sonko wax na ko ci conférence de presse, c'était pour ma sécurité. Ñoom ñi bokk Pastef di ko di wax lu tax ñu toj vitre am, c'était pour assurer sa sécurité. Ousmane Sonko ñi ngi ko jëlee këram la veille bi ñuy dindi barrière yi biir cité kër góor gi à 4 heures du matin avec son consentement. Li may wax nag du caaxaan de, bind la téere lu taxaw, ñu yóbbu ko cave tribunal avec son accord. Chez lui, il y avait personne. C'était pour assurer sa sécurité. C'était pour assurer sa sécurité et la sécurité de sa famille. Ousmane Sonko transféré de Sébikotane à l'hôpital principal, c'était pour assurer sa sécurité. Musul grève de la faim, dégg ngeen ko, musul xiifal, musul def leneen. C'était pour assurer sa sécurité.
Mais su fekkee ne musul observer grève de la faim, kon jafe-jafe ci wàllu santé fan la jógee?
Gis nga. Gis nga Waaye gis nga.
Laaj la.
Tooguñu fii ñu ne ñu ay gendarme ñoo ko photo, dafa demoon julli ji. Ousmane Sonko moo bind ci page Facebook ne dafa demoon julli ji, musul julli ji, fekk ko ci këram. Bañ koy jàpp noonu dafa ne dafa dem julli ji. Ba sànq ba tey gisoo vidéo buy wane Ousmane Sonko biir muy julli juma. Ba sànq ba tey gisoo Ousmane Sonko ñu dugal ko ci oto, génne ko këram yóbbu. Amul vidéo bu génn ba sànq ba tey. Doo ma ne c'était gér gi lu mu rëy yépp, amul kenn ku filmer Ousmane Sonko ñu koy arrêté biir këram, amul. Ba sànq ba tey dara amu ci, parce que bañ koy jëlee këram kenn newu fa woon, moom accordam, consentement am ñu jël yóbbu.
Comme pour dire que depuis lors c'était pour sa sécurité.
C'était pour sa sécurité, parce que xam na, il sait. Waxuma la waa Pastef xam nañ de, dama ne Ousmane Sonko xam na, parce que nag njiit bi mën na xam lu ñu ñeneen ñi xamul, moom xam na. Te balaa ngeen di gën a xam ni xam na, ñu dem ba ci kanam.
Ñu dem ba ci kanam ba.
Ñu dem ba ci kanam, ñu dem ba ci kanam, d'ici début janvier di ngeen xam ni xam na.
Kon daal da ngay confirmer les propos de Matar Diop que Ousmane Sonko était menacé, lui et sa
Menacé, sa famille menacée. Ousmane Sonko bañ koy jël ci këram, këram kenn newu fa. Y avait personne, ni ses femmes ni ses enfants, personne, moom cundum.
Et pourtant bañ koy jël si gis nañ benn vidéo bu bu nga xamante ni soxnaam mi ngi doon crise et tout.
Waaye doo leen ñu bàyyi. Après la ñu Après la ñu dellu si biir kër gi pour mettre en place ce schéma là.
Yow nga ne bañ koy jël si y avait personne.
Mais Ousmane Sonko, gendarme, police dugg ci biir këram, tëb dugg ba deuxième étage, amul kenn ku génn filmer ko muy dugg ba deuxième étage. Soyons sérieux, nañ wax nit ñi luy dëgg. Ñu tegal ñu cinéma, tegal ñu film mu leer nañ pour assurer sa sécurité. Gis nga, nañu wax sénégalais yi dëgg, bañ a taxawee taxawaayu parparloo. Man nag lu ko lu neex waay wax ci man, mais li ñuy wax ci man amul solo.
D'accord.
Xam nga li am solo?
Oui.
Mooy am na lu am ni nit ñi yuuxee woon ne nañu régler problème 14 milliards yi. Te fii laa koy waxee, Ousmane Sonko moo ñu diggoon turu banque, dig ñu turu compte bancaire ba mu koy wax place de l'Obélisque. Ba tey génnew ko. Ba tey moo leen diggoon yéen journalistes yi dina leen andil les preuves et les documents, ba tey gisu leen ko. Waaw wala déet? Ba mu ko bañ ko posé question yooyu à Ziguinchor la Ousmane Sonko gëj a def conférence de presse di laaj ak tontu, parce que xam na ni saa yu toogee ñu laaj ko numéro compte bi ak turu banque bi nga xam ne moom la 48 milliards yooyu transité. Pour wax la ni amul li muy wax noonu amul. Ousmane a un problème avec 12 milliards, 94 milliards honoraire, 12 milliards la ci amoon, mu ñàkk ko. Il va aller voir d'autres arrières.
D'accord. Tuuti mu ngi may signaler que ni waxtu bi jeex na, mais laaj bu mujj bi ci yow, peut-être après ñu def benn tour de
Non, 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 déet, non, jox ma rek kàddu gi ma tontu fii. Man du ma tëj. Man loolu du problème.
Waa, tontu gaaw.
Xam nga lu may wax mooy day fen.
Oui.
Xam na ni day fen te xam na ni ne xam nañu ne day fen te pourtant mi ngi fen. Tàmbali ci benn bi mooy Ousmane Sonko bu wax Macky Sall ne ko assurer sama sécurité pour lii, loolu moo gën a yomb ci Macky Sall. Wane ne Ousmane Sonko mii da doon def ak lobby wala jàpp naa ko loxo ci poos, wane ko mu leer, Sénégalais yëpp xam ne Ousmane Sonko du ku ñu war a jàpp.
Saa Wolof, yow xamoo dara, xamoo lu xew.
Parce que Ousmane Sonko li tax ñu war koo jàpp, crédibilité am rek la.
Xam nga lu sonal sa TikTok bii ak vidéo yi ngay def, xamoo dara.
Léegi beneen bi nga xam ne benn li émission bi du direct. Beneen bi nga xam ne beneen bi nga xam ne fen nga atti nga wax te xam nga ne da ngay fen, mi ngi nii.
Non, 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 yow yaay def direct yow.
Voilà. Léegi beneen bi nga xam ne mooy wax ji mooy ci bisu biñ ko jàpp du boobu. Bis biñ ko jàpp lan la tombé doon àdduma yawmal asura. Nit ñi demoon nañ ba fàtte ne sax Ousmane Sonko barrière wala nangam, ñu ñëw jàpp ko.
C'est pas vrai.
En tout cas li fee yi wax.
Samedi lañ ko jàpp à 4 heures du matin, je te donne une heure, yóbbu ko case tribunal, mënoo ko dindi.
Voilà, yow mënoo wax kenn.
Mënoo ko dindi yow.
Yow mënoo wax lu war a taxati ci Sénégal fii. Yow xam nga yow ci Sénégal yow boo rusut sa njaboot gi nga xam ne ëllëg dañuy xam ne seen baay danaan wax lu dul dëgg.
Yow mënoo dindi li may xam nga man jox naa cër, jox naa cër ñi may seetaan, jox naa cër ñi may seetaan.
Nga rus nit ñi. Non, du keso joxoo kenn cër. Mag mu jox cër nit ñi doo taxaw di fen fen yi ba nit ñi xam ne da ngay fen ngay taxaw.
Du ma saaga ça ça Penda ça Penda ça Penda ça ah, j'aurais bien aimé.
Bàyyi ma ma yeggalee. Penda Badji, sa émission malheureusement ñi ngi ko tàmbali. Damay bàyyi ma yeggale. Xam nga luy wax ji déjà problème bi mu wax,
D'accord.
Eh, déglu ma, eh, dama bëgg nga déglu ma.
yow li muy wax fekkee nañ ko. Ma
Waaw, mais
Ne déglu baax ma
ne li ñu wax fekkee nañ ko.
qu'on calme les nerfs.
dama ne joxal cër ñiy déglu.
D'accord, mais d'accord, mais un peu de respect quand même.
Da ngay fen, du ma la bàyyi ngay fen sénégalais yi. Xam nga ne li ngay wax da ngay fen.
D'accord.
Lii moo lii mooy manque respect. Toog ak say nawle di leen fen.
D'accord, mais ci yéen ñaar ñëpp, d'accord.
Man ak man xool bàyyi boo ñu ne dafa insolent.
D'accord.
Man kenn du taxaw sama kanam di fen, ma la ciy bàyyi.
D'accord, mais bëgg naa quand même, comme émission bi depuis lors ñu ngi ko démarré ci jàmm, ngeen di wax depuis lors, ñii seetaan di déglu tey di ci am une parfaite maîtrise et compréhension.
La bien sûr, waaw.
Bëgg naa ñu jeexale nu mel ci ni mu gën a taaroo. Donc grand, da nga wax ba daaneel, moom dafa bëgg rebondir ci li nga wax, mais ñu may ko rek mu daaneel, après ma ñëwaat ci yow.
Waaw, mais ne ko ne ko ne ko ne ko ne ko ci wax ji.
Oui.
Su ma joxul cër man, na jox cër kilifa yi nekk ci gannaaw téléphone télé bi.
D'accord.
Kilifa yooyu nga war a jox cër ba doo fen.
Waaw, dafa ndànk.
D'accord, waaw, léegi.
Waa déglu, waa déglu rek.
Kilifa boo leen joxee cër doo fen
Sëñ bi,
D'accord,
ay fen yow yu leer nii.
sëñ bi, sëñ bi, su nekkuloon
Te man ma man koo dajji benn par benn te ci laay ñëw.
mais da nga
su nekkuloon su
Dana dajjeeku de.
bëggoon
nekkuloon su
Voilà,
rebondir ci ay
nekkuloon
damay rebondir.
propos, allez-y.
dama bëgg dama bëgg.
Non, man mënumaa kii parce que problème bi mooy liy wane fen yi mooy bés bi muy wax ne bés boobu la ñu jàpp Ousmane Sonko ci ay nangam, bés bi muy wax moo gën a wéet fuuf te jàpp si ko bés boobu, bés boobu la am.
Sëñ bi yaa ngi mer de.
D'accord.
Te boobu la ko Ousmane Sonko publier, boobu la nit ñi dem ci kii, boobu la nit ñi ñëw dem xam ne Ousmane Sonko fii lañ ko jàpp.
C'est pas vrai. C'est pas vrai. Amul. Amul.
Beneen bi mooy ndaw si nga xam ne moom lañ doon wax téléphone am moom la ñu sàcc.
Gis nga ko ba tey.
Taxaw na ne voilà, man li may wax ci mbir mooy la nga xam ne moom la ñuy waxante ci procès bi, parce que loolu daf koy dëggal.
Gis nga ko ba tey. Tu l'as vu. Non, dama ne est-ce que gis nga ko?
Yow mënatoo wax lu saf kenn ci réew mi. Xam nga man bu may wax nit ñi laay waxal, nit ñi laay waxal, parce que li ngeen def nii benn genre
Non, dama ne est-ce que man xooluma wax luy saf nit ñi. Man xooluma luy neex nit ñi.
D'accord, mais oui, mais grand Adama,
conspiration la ñu def boo xam ne mënul jàll.
Oui, je ne cherche
oui,
Xam nga luy wax ji?
pas à faire plaisir à quelqu'un, moi.
Non, moo tax
d'accord, dañu fekk mu daaneel quand même.
Oui, moom lui, il cherche
moo
Waaw, mais c'est-à-dire yow da nga joxe sa gis-gis, teg ko ci ay teg ko fu leer.
à faire plaisir. Moi, je ne cherche pas à faire plaisir, hein.
Moom aussi dafay jéem a indi li nga xamante ni moo di gis-gisam.
Allons-y, allons-y.
Oui, ñu may ko mu daaneel.
Voilà, voilà.
Oui.
Xam nga moom jamono daf koy weddi parce que li mu wax nii nit ñi bu ñu vérifier rek dañuy xam ne lii dara du ci dëgg. Problème bi mooy leneen li mu wax mooy Ousmane Sonko, Macky Sall du ko xiif ba bëgg a dossier sur dossier. Gis nga ko Mame Mbaye Niang ci dossier boo xam ne problème ñu tuddee la ko diffamation te kooku wala njëkk a diffamé moo taxaw ne yaay see Adji Sarr ginnaaw yooyu yëpp yaa ko wax te teewul kooku dafa dem yóbbu la ci yoon, procureur ñëwaat defaat appel. Pen boobu yëpp nit du ko def ci yow nga doon ennemi numéro un, ennemi juré du système, ñu taxaw am ci yow ne yow am na xaalis boo xam ne
Ça li ngay wax ni Ousmane Sonko du ko wax mukk.
D'accord.
jóge na bitim réew dugg ci yow mu la ciy bàyyi. Loolu dafa
Li ngay wax ni
D'accord.
weddi li nga xam ne
ba muy dee du ko wax.
Loolu nga bëgg tontu ci li mu wax.
ñoom moom moo ñoom ñëpp loolu moo boole weddi seeni wax. Xam nga li gëbal, xam nga problème mu ñii nag mooy dafa am système boo xam ne ca jamono yu njëkk ba léegi mooy prospéré, mooy li
Oui. Nga daanale foofu.
Safurla.
gëbal waxoon. Dañ koy wax sax loolu gëbalisation, moom sax lañ jox tur woowu gëbalisation, mooy li ñuy def nii. Mooy ñoom nee nañ gëbal nee woon na boo jëlee aw fen sànni ko ci penc mi, junniy nit wax ko mu soppaliku dëgg. Man
D'accord.
Ah oui, kon
nag damaa xam ne fen fen lay nekk tey, ci
D'accord.
Penda kon Penda
lay nekk tey, ci lay nekk ëllëg.
D'accord.
Loolu mooy li nga xam ne moom moo ci nekk.
kon Penda kon Penda, 94 milliards yi dañ koo sànni ci mbedd mi, 1000 personnes wax ci du dëgg.
Mais 94 milliards yi dafa dem dafa porter plainte.
Dañoo jël l'affaire du pétrole sànni ko ci mbedd mi, 1000 personnes wax ko mu doon dëgg.
L'affaire du pétrole bokkoon naa ci ñeeboon di yóbbu preuve penda
Waaw wala déet?
D'accord, mais comme oui, mais waxtu bi jeex na.
maa yor kàddu gi pareeguma. L'affaire du pétrole bi ñu defee appel pour nit ñi à témoin, nit ñi di indi seen kii bi Clédor di dem maa ko doon dawalal.
Oui. Nga daanale foofu. Oui.
Ñu yóbbu loo xam ne Pile dossier la bi ñu yeggee dañ danañ la déglu.
D'accord. Oui. Oui.
L'affaire des Petrotim dafa am. Man Petrotim moo tax ma dugg ci daanaka ci histoire politique bu Sénégal, parce que moom laa gënoon a topp.
D'accord. D'accord.
Muy Baba Aïdara, Grand Texe Gueye, Cheikh Sadibou Kébé ak yële. Biñ koy yëkkati di ko wax, Aly Ngouille Ndiaye dafa dugg ci live Facebook direct, ñu wan ko ne ko rapport bi am na.
D'accord. Mais daaneel foofu rapidement. Oui. Oui.
Ca lañ topp ne ku ñu gisee ci yow rapport bi danañ la toppee des recel des documents administratifs. Menam Baba Aïdara képp moo nangu woon a affiché ne yor na kii.
D'accord.
Boo duggee ci YouTube da nga gis rapport bi na nga xamee ne noonu la ko Baba Aïdara étalé foofu mu leer.
Cheikh Sadibou Kébé xam naa ko de. Cheikh Sadibou Kébé sama xarit la de.
D'accord.
Man mbir mi duma ci silip caaya laa ci. Dee leen ma gis nii ngeen may gisee nii rek, voilà.
D'accord, d'accord. D'accord, on a compris. Grand Adama.
Damay nuyu Cheikh Sadibou Kébé qui est un ami, un très grand frère.
D'accord, mais grand Adama.
Ah, sama xarit, su ñëwee Sénégal dañuy gisee tous les jours.
Grand Adama, laaj bu direct man ak yow, clé USB yi la Mame Boye Diao di toppee, yaa ko jël wala jëloo ko?
Oui. Man de yëguma fu ma Mame Boye Diao di toppee. Xam naa ne daal yëguma ko. Def na sommation interpellative, jeex na. Te loolu relation politique la. Fi mu ne nii li ma ñor mooy c'est pas Mame Boye qui est un ami, un grand frère, sama xarit, ñu àndoon àndatuñu. Li ma ñor mooy j'ai un Oui, ñu àndoon àndatuñu.
Kon léegi àndatu leen.
Ñu àndoon àndatuñu. Li tax àndatuñu wax naa ko fépp, mais je ne veux pas revenir là-dessus.
Mais waxago ko ci man comprendre ma.
Voilà, li tax àndatuñu, c'est des divergences de position, c'est des divergences de vision, c'est des ay yàq der la quoi. Mooy comme li nit ñi di def, di yàq deru nit.
Mais ñoom nee nañ da nga jël seen clé joxe ko.
Déedéet, waxuñu loolu de. Ñoom waxuñu loolu de.
Lan lañ wax kon?
Ñoom dañ ne jëluma seen clé, jëluma seen fiche parrainage. Ñoom loolu lañu wax.
Man de da nga jëloon seen clé laa déggoon.
Non, dama ne ñoom loolu la ñu wax. Bàyyi leen ak loolu la ñu wax. Ñoom loolu la ñu wax, da nga leen di bàyyi ñu wax loolu, parce que ba ma defee conférence de presse ci guddi gi la ñu def seen conférence de presse ne Adama Adus Fall jëlul suñu clé, Adama Adus Fall jëlul suñu fiche parrainage. Du dëgg. Donc ay yàq der ak yooyu moo ci amoon loolu, parce que sama diggante ak Mame Boye.
Mais génn nañ leen ci seen ci seen ci seen ci seen ci seen cellule de com ak seen organisation.
Non, non, non. Oui, mais sama non, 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 tout ça c'est pas grave. Non, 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 j'ai dit sama diggante ak Mame Boye moo ëpp lii, parce que am na loo xamante ne Mame Boye du ma ko fay ba ba may dee. Mooy damaa bokk ci ñi nga xam ne dañoo jàppale Mame Boye ñu denc sama suñu yaay Aminata Dieng, Aminata Niang. Bañ koy denc, damaa bokk ci ñi taxaw defal ko Faatiha ak fukki Lixlaas ak benn. Loolu nit soo toll ak moom foofu, am na loo xamante ni doo bëgg mu yàq diggante boobu.
Mais seen ànd dafa éphémère quoi, c'est-à-dire oui, mais daf mais oui, mais dafa éphémère si diir bu gàtt nga jóge Benno Bokk Yaakaar, claquer la porte ni da ngay soutenir sa grand frère.
Non, ça date de très longtemps ça. La relation politique dafa éphémère. Politique nag moo siir, politique moo siir. Xam nga tax? Xam nga politique moo siir. Xam nga lu tax moo non déglul. Xam nga politique moo fiir. Non, déglul, déglul. Suma xarit.
Donc ci diir bu gàtt bi yéen ñaar ngeen tàqalikoo.
Politique moo fiir. Gis nga politique moo fiir.
Oui.
Foo dem di nga am ñoo xamante ni dañ lay contre. Duñu bëgg sa taxawaay wala sa àndandoog moom wala sa leneen. Ñoom ñooy yàq deru nit. Maintenant, c'était à lui d'arrêter ça. Il n'a pas eu le courage d'arrêter ça. Il les a suivis. Daf leen topp ci ñoom seen bëgg-bëgg, mu topp leen ci ba yàq diggante bi. Mais ba yàq relation politique bi. Mais man li ma soxla du relation politique bi. Li may wax, c'est la relation humaine.
Donc da nga dem foo nekkoon une personne indésirable.
Indésirée. Mais nag malheureusement indésiré, pas indésirable, mais indésiré.
Et oui.
Indésiré.
Oui.
Malheureusement moom lu mu bëgg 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 jàpp te wallahi maam su sañoon du ma dem. Su desoon ci moom dong cundum du ma dem. Parce que da nga koy sentir, da nga koy sentir ci comportement am. Mais le groupe, comme ni le dit Adus, moi j'ai confiance en toi. Mais le groupe, c'est normal, hein, Penda. Si le groupe est plus fort que la personne, que le leader, qui n'a pas assez de poigne pour dire aux gens arrêtez parce que je connais celui-là.
Donc en gros, vous avez quitté Benno Bokk Yaakaar pour rien.
Peut-être. J'ai malheureusement, je ne dirais pas pour rien parce que j'ai appris. J'ai appris, j'ai tissé des relations à l'intérieur du Sénégal, j'ai beaucoup appris. Et ça m'a permis de remobiliser la base à l'intérieur du Sénégal. Parce que ba démb rek nit jógee na Adéane bokkoon ci coalition ñu ñëw ànd ak man. Ba démb, ba barke démb, y a des gens qui viennent m'accompagner. Jàng naa ci lu bari, mais am naa lu ma ci naxari parce que suma xarit, suma mag, suma xarit, suma mag bi nga xam ne daaw xamante ne dama ko doon gént pour moom, j'ai dit dama ko doon gént, moo yàq projet boobu. Topp ay nit du ko naxari. Dañ koy ñaanal yàlla nag quand même, parce que bugguma la relation politique yàq relation humaine bi, parce que xamul ma ko lu bon, séquñu lu bon, séqu lu ñu ñaaw, ba ay nitam di génn di wër média yi di wax lu ñaaw ci man. Kenn musuma génne ci location. Mame Boye musuma fayal location, musuma ko séq ak moom, musuñoo séq ñun ñaar xaalis, parce que la relation était sincère, était naturelle.
D'accord.
N'est-ce pas? Yaa ngi comprendre?
Oui.
Maintenant nag politique moo demee noonu. Da ngay dem ci biir, da ngay nekk ci biir nit ñi, am ñu la ñoo xamante ni sa ñëw foofu arrangé wu leen, seen dox arrangé wu leen. Mais man li ma bëgg mooy, par rapport à cette situation, je préfère conserver cette relation humaine entre Mame Boye, un grand frère et ami, ak man. Moo ma gënal la ma ca doon wax démb, di tirer, di dóor kurpeñ, di dóor, di dóor, di dóor, parce que boobu j'étais très révolté par rapport à cette démarche là. Te ba nii, ba tey, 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 ba tey, wax ju ñaaw jaa ngi dugg, mi ngi tegu ci der bi. Mais nag puisque dañoo choisir nekk acteur politique te dégg dégg te déggaguñu Adama Fall ëmb na, wax yooyu duñu metti.
D'accord. Ça la.
Bon, man li ma gisee mooy dëmmu rey la jaale la. Mame Boye la mu am la la jox mooy mbaax. Yow li nga am nga ko jox mooy taxaw. Xam nga tey sagal seen bopp mooy taxaw ne bu dee wax nañ leen leneen lu loolu, dañ leen di nax, seen clé ngi nii, sàcc naa ko. Ñoom ñiy sagal seen bopp, bien sûr, pour wane ne sàccoo dara, pour mën a dabuwaat. Man nag loolu laa dul def, mais kon yow ab
Maanaam mën naa la laaj saa yow da nga wax Mame Boye waxuñu dëgg, man maa wax dëgg.
Yow bo li nga wax laay wax. Da ngaa taxaw ne ma yow da nga
Non, dama ne non, waxuma loolu. Non, yow da nga wax, da nga ne ñoom Mame Boye dañuy sagal seen bopp. Kon non, defal ndànk rek.
Waaw, mais ñoom
Da ñoom Mame Boye dañuy, damay laaj rek, dama lay laaj. Da nga ne ñoom Mame Boye dañuy sagal seen bopp. Moo tax ñu ne la, moo tax ñu ne da jëluma seen clé.
Mën nañoo sagal seen bopp. Mën nañoo sagal seen bopp.
Man loolu nga jàpp.
Dama ko ci seen côté boobu damay supposer mën nañoo sagal seen bopp.
Waaw, lu tax supposé woo lu tax supposé woo, lu tax supposé woo ne ñoom ñoo tax
Non, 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 ki taxaw ne non. Xam nga bu nit bu magam jëmm taxawee ne maa sàcc, maa sàcc.
ça
Déjà le fait que valeur Sénégal yi nga yàq magam jëmm, yow da nga amal yow procureur.
jusqu'à présent, ça jusqu'à présent, est-ce que
Mais bàyyi ko mu joxe ci
Xam nga
xam nga ni est-ce que xam nga ni
xalaatam.
procureur xam nga
ni mu koy waxee nii waxee
Mais dama ci bëgg am xalaatam.
procureur mën na laa topp. Xam nga procureur
Donc yéen ñaar forcément mun leen am.
non, li mu wax, li mu wax, non, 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 li mu wax, non, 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 dama li mu wax, le concept bi mu utilisé,
xam nga procureur, soxna si, procureur mën na laa topp.
Oui.
Mën ngaa ñëw porter plainte.
le concept. Waaw, dama naan ça
Kii nu mu tuddati? Pen la.
Xaaral ma ñëw.
Non, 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 du yeggale.
non, dama lay jox li ma wax.
Man ma ne fu lay kàddu gi soxlawuma li mu wax, la ma
Mais ci lu gàtt
Dama lay wax
dégg ci li muy
ci lu gàtt.
li ma la wax, déglul, déglul, déglul.
wax déglu naa ko. Na ma bàyyi ma wax.
Ça dama bañ nga juum.
Dama ne man képp koo xam ne sàcc nga bañ porter la plainte, soo demee mën nañ laa bàyyi parce que problème bi mooy ki nga porter plainte, yow la porter plainte.
Ça dama bañ nga juum. Kan moo porté plainte? Kan moo porté plainte?
Boo baaloo kañ porter plainte mën nañ laa baal, mais procureur wala war naa wala di la topp parce que réew mi, valeur réew mi, ñu taxaw ne mag mu sëq lipp ak beccaaw taxaw na fii ne maa sàcc.
Kan moo porté plainte? Kan moo porté plainte?
Loolu dafay yàq suñu ay mœurs, dafay yàq suñu ay valeur.
Maintenant xam nga lu yàq suñu mët, xam nga lu yàq suñu mët.
Loolu di yàq suñu ay valeur voudrait que procureur toppoon ko jusqu'au bout ba xam lan moo ci nekk. Nit taxaw ne ne reyu ma nit, fekk na yaa rey. Nit taxaw na ne maa sàcc, fekk sàcc ma. Mais dafa war a am une enquête approfondie, ñu xam ndax Adama Fall dañoo yeb wala daa yeb kee wala nangam. Xam nga réew mu manque de sérieux, Macky Sall rek moo ñu mën a jiite xeet yu mel nii di am ci réew mi.
Maintenant Penda, Penda, su paree, ah, su paree, su paree, su Penda, su paree, su paree, lii laa ci bëggoon nag.
Xam nga lii mu fiy wax yëpp, xam nga luy wax ji lii mu
Lii nii damaa toog, ay journaliste woo ma ba affaire bi amee. Ma ne ko damaa bëgg journaliste yëpp bàkkaar, damaa bëgg chroniqueur yëpp bàkkaar, parce que kenn waxu ci li Adama Fall wax, dañ ne li Adama Fall def moom la wax.
Man li nga wax laa wax.
Déglu rek ma waa dégg waa sa wolof, déglu ma, saa wolof, déglu ma.
Li nga wax maa sàcc mooy sàcc mooy lan? Mag mu taxaw ni sàcc bone taxaw ne la maa sàcc, nga naan ma non li Adama Fall nangam.
Saa wolof, yaa ngi xam nga man, xam nga waa saa wolof, déglul.
Ma ne temps bi jeex na, man dèjà sax damaa pare mu wëlbatikul nga des fi di lay. Man pare naa ci débat parce que toog ak yow rek c'est assez souffert pour toog ak jëmm ju mel nii.
Sa wolof, Penda, Penda,
Muy taxaw di ma wax maa sàcc ak wala taxawat maa ne lii nangam ak nangam, may dégg loolu.
sa
Parce que man
D'accord.
Penda,
dama bëgg suñu ndaw ñi am lu ñu
D'accord, mais quand même c'était bien pour
Penda, Penda,
jànge.
nga joxe ci gis-gis.
Waaw, mais bien sûr loolu rek la woon, mais pare
Penda, Penda,
D'accord.
naa ci.
dama koy corriger ne ko damay wax ak askanu Sénégal, respecté naa ko lool, ku ko jox cër laa ak nu mu mënti toll ci àdduna.
Rapidement, oui, rapidement grand, waxtu bi jeex na. Oui.
Amoo lu jox ma cër parce que maa jox sama bopp cër.
May ma tuut, may ma tuuti,
Waaw,
Man taxaw ma naan maa sàcc wala maa nangam.
sëñ bi dafa waaw, saa wolof, saa wolof,
mais yow yaa tëj.
Bis bu ma nee maa
saa wolof,
Waaw, mais sa temps de parole
sàcc, boo ma joxee cër da
saa
jeex
ngaa
wolof, saa wolof,
na.
waane rek. Bu
D'accord,
saa wolof, saa wolof,
boobaa sama comportement ba léegi
mais sa temps de parole
saa wolof,
xamaloo ma
jeex na.
saa wolof,
loo ma ñàkk a joxe cër, te man dama
D'accord.
saa saa wolof, saa
laa xamal lu ma la ñàkk a joxe cër.
D'accord.
wolof, saa wolof,
Ku mel ni yow mënu ma ko joxe cër même boo ma joxee cër.
Mais sa temps de parole jeex na, donc
saa wolof, saa wolof,
Non, non, ñun ñëpp la suñ temps de parole jeex.
ñu daaneel. Waaw, d'accord, mais ñu may ko
saa wolof,
Day nuyoo tëj
parce que
saa wolof,
wala non, man moom damaa kii kon braqué leen ko caméra yi, ma tëj sama ngóolir gi ndànk.
comme moom mooy ndey oui, comme moom la ñu ak non non non
saa wolof, saa wolof,
Non, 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 damay dem, damay non, heure bi
nank.
saa wolof,
ngeen ma waxoon jot na.
Oui.
Xoolal 16
saa wolof,
Adama Fall.
heures, xoolal soxna si, 16
saa wolof,
Adama Fall.
heures ngeen ma
saa wolof.
Waaw, mais nank Sawal.
woolu. Non, dama la koy wax rek, 16 heures ngeen ma woolu, damay dem entraînement.
Waaw, mais nank.
Xam nga nag, xam nga, xam nga, xam nga, xam nga, xam nga, xam nga,
Jëmmi Adama Fall mënatu a tax ma toogaat fii yotaa te temps bi ma waroon a am fii jeex. Maa ngi jéggalu, damay dem bàyyi ko mu lay.
Oui.
man respecté naa ñi ñuy seetaan.
Oui, rapidement, temps bi jeex na quand même.
Man utuma ay buzz, utuma tour, utuma ay saa xaw nga rey waa ji ci débat bi.
Oui.
Mooy man dama bëgg sénégalais yi xam ni damay jëkkati cër jox ko doomu aadama.
Mais comme nee nga jëloo clé bi kay, wax ji farankulaay na.
Maintenant je vais te dire, je ne dis pas ça, j'ai dit du ma ko wax da ngay fen, du ma ko wax propos bu déplacé wu.
Oui.
Ak nu mu mënti demee. Mais la may yëkkati ci kàddoom di ko wax, musuma toog mukk ci conférence de presse ne maa sàcc.
D'accord, on a compris.
Du dëgg.
Oui.
Li muy wax na jox orma doomu aadama. Su nekkee xamadi, def nañ ko. Su nekkee réew, def nañ ko. Su nekkee am fit, def nañ ko. Mais jox cër kër gi di Sénégal 7, jox cër ñi ñuy seetaan, moo tax duñu tontu yenn yi.
D'accord, on a compris.
Su ñu amee argument, dañuy argumenté, duñu xaste. Ku ñàkk argument mooy xaste ak a saaga.
D'accord grand. En tout cas, ñu ngi leen di remercier ñaar ñëpp d'avoir quand même participé à ce débat. Di leen remercier bu baax a baax, Adama Fall comme aussi kii di Sa Wolof. Donc tey ñoom lañu sekkoon li nga xamante ni ñoom moom moo di plateau bi ngir am seen gis-gis ci li nga xamante ni moo gën a fës ci actualité bi. Di remercier la régie tuuti Ismaïla, la rédaction de Sénégal 7, yéen ñi nga xamante ni aussi saa su ne yéen ñu safoo. Di leen jox dig dégg ak yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.